Ma nga ca ngénte la, gannaaw bi mu waxee juddu ga ak ya ca xew, ma nga cay tofal nag ngénte ga, te mooy ngénte gi ko Abdul Muttalib ngénte ba bis ba dellusee di juróom-ñaareelu fan ba. Mu jënd am xar ren di ko togg ko jox ko mbokk yaak dëkkandoor ñi lekk, ñaanal ko Yàlla. Bañ paree ñi laaj ko nag: sa sët bi koo ko tuddee? Mu ne: tuddee naa ko Muhammad. Ñu ne ko: def nga xar baax, lii duhutoon li suñ baay ak suñ maam yi xam. Lu tax nga def ko? Mu ne: dama koo def rek jublu ci waa asamaan ak suuf yëpp sant ko. Muhammad buñ ko waxee mooy koo xam ne fa boole mboole melow yiw yi ak mbaax yi. Moom nga déggoon shaacir ba di wax ne: abayta laana amalta naaqati ilal majidil qarmil karimil muhammadi. Kon Muhammad daal mooy koo xam ne mbooleem xeeti yiw yi ñuy bàkkee nit ci ay jikko yu nit di waja gànjaroo, takkaayoo na ko, loolu la ko Yàlla defal. Kon li dajee ci moom ci ay melo yu ñu sant newul ci kenn. Kon foofa tur wuyu na boromam. Yàlla nag mooy Mahmoud, yonentu mooy Muhammad. Moo tax tabaarakallaahu Xasan Ibnu Thabit daan wax ne: wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Moo tax mu ne: waxuqa ngénteef na xanu ci moom bi saatin ci gàtt. Bu la neexee tamit nga ne waxaqa ngénte na shaybatu shaybatul hamdi jaddul Mustafa, kii maami Sayduna Muhammad al ali, maam jay aji kawe. Ngénte na xanu ci yonent bi, lu mu ko ngéntee bi saatin ci gàtt. Kañ la? Mu ne yowma saabiihi, bisab juróom-ñaareel ba. Ngénte ga jeex na, benn bayti la. Gannaaw bi mu ko ngéntee, joxe ko tur, wax li tax mu def ko, ma ngay wax nag ña ko nàmpal. Ki ko njëkk a nàmpal mooy yaayam, ñaareel ba mooy Suwaybatu. Moo tax mu ne xat arda an nàmpal na la woñol ko Suwaybatu bi diratiha ca soowam ma. Kasaa naka noonu Xalimatu nàmpal na ko is jaat ba mu dikkee min am yaali, bàyyi ko ci ay kilomètres yu sori. Wa hiina walat, waxtu wam dëddoo bi xayril alamina, ànd ak gën ci mbindeef yi, raat gis na maa yëbbu xëru luy not al aql xel, yasfilu dana saafara kulla bil baali bépp njàqare. Wa axsabat naatal na ardoha suufam sa min baadiha gannaawam, xaxatat beekooroon na xataa ala ba kawe na léegi nag naptu gàncax ga fii sëhlin ci beeñ bi wa aj baali ak doj ya. Waxuma la moom sax, dem naa dema dem ba doj yaag yépp sax na gàncax, loo ji mu sax ñeexal ko. Wa maa Xalimata, ànd naag Xalima moom ma wax la, uxra maneen Xalima min qabilatiha bu tukkee ko ca giiram ga. Ñoom ñëpp Saadi yo lañ, ñoom ñëpp Bani Saad lañ bokk. Kooka xat ardaxat nàmpal na xayra man yamshi, gën ci kuy dox bil awsali ci cër, kuy doxee cër rek, te cër rek lañ mën a doxee, kookaa la gën muy Sayduna Muhammad. Kon dafa bëgg a wax ne bi mu juddoo yaayam nàmpal na ko, Suwaybatu di jéebéerab Abi Lahab nàmpal na ko ba Abi Lahab bég ca goreel ko. Ñi teg ci ay fan, gannaaw 11 fan ci la Xalimatu Saadiya ñëw. Arab yi dañoo baaxoo woon ko am doom dëkk ca teeru ba, danga koy nàmpallu ña dëkk ca àll ba. Jàpp ne ñi dëkk ca àll ba daal ñoo ëpp jom, ba tey sax ñoo ëpp jom, ñoo ëpp pas-pas, ba tey ñoo ëpp pas-pas, ñoo gën a xam ak dogu, ñoo gën a mën a amee ay jikko ci yu mel ni dëggu. Yooyu yëpp ñoo nekk ci ñoom. Ñi nag jël seen doom ya di ko nàmpalul ca àll ba ngir gàdd nga ci yooyu yëpp, jikko yooyu yëpp dajee ci ñoom, ci doom ja, ci dëggu ga, ca ñàkk caaxaan ga, ca nangu liggéey ga, ci yaru ci coono gi, ci am pas-pas bu dëgër, dégg làng wi ba nga xam ne doo ca yàq dara. Yëpp Ba jaxasoo amagut, waa àll ba ñoo ci mënoon ñëpp. Jaxasoo nag bu xasee am, piire day dàqu. Bi jaxasoo amee ba léegi piire xamatut. Moo taxoon nag ñoom ña dëkk ca teeru ba di dàkk jikko yooyu ña dëkk ca àll ba. Moo tax amul kenn ku mës a dëkk ca àll lu dul ngay jël dem ca teeru ba di wuti koo nàmpal. Ku dëkk ci teeru du nàmpal doomam. Ñëw nañ nag waa njëgg ma bàyyee ko ca àll ba di wut ci kuñ nàmpal. Présenté nañ leen Sayyiduna Muhammad. Ñu ne ana baayam? Ñu ne génn àdduna. Ñu ne ab jirim ku ko nàmpal, bu sa payoor matee tamit doo xam neexal. Te sa payoor mën naa ñàkk a mat, ndax ku koy fayal ko moo génn àdduna, ku koy fayal. Maam mënul lépp, dafa am doom. Kuñ ko présenté doo ko nangoo jël bu ñu waxee loola. Xataa ba ci Xalima mi wax nañ ko loola mu bañ. Dem di wuti wuti ba sonn. Moom tamit moromam yëpp ba ñuy ñëw ay gëléem lañ war, moom mu war a mbaam mu làpp ànd ak cugaaral ga, kenn nanguwut koo jox sa doom ngir nam mel. Ñu ne kii ku ko jox sa doom soo moytuwut dana fa dee. Yàlla nag loo xeeb mu yëkkati ko. Yàlla boole ñaar ñuñ xeeb ñi, Yàlla boole ñaar ñuñ bañ ñi. Kii bañ nañ ko ngir ak jirimam gi, kii bañ nañ ko ngir ak làppaayam geeg mbaamam ma. Yàlla boole ñaar ñuñ xeeb ñi, ñaar ñuñ bañ ñi, feeñal ca barke boo xam ne ñépp bu gën a ñëw di ko tànku si, muy Seyduna Muhammad. Xalimatu dem na bay ñibbi, mu wax jëkkëram ne ko: ah, dëkk bi de li muy rëy rëy, benn jirim dong lañ ma fi nangoo jox. Fu ne dem naa fa, kenn nangun maa jox. Mu ne ko nañ ca tànt sens, yóbbu xaale moo gën yóbbu loxoy neen. Ba mu paree ngir jël ko, ñu hubbi ko rek, fekk ñu ngi ko muur ak laytaay gi rek, maanaam leer ga bàyyee ko ca xar-xaram ba frappé ba bënn toiture bi. Mu jël ko teg ko ca mbaamam ma, ma ngay ñibbi. Ba muy ñëw dañ ko doon xaar, ba muy ñibbi mooy xaaraate. Mbaam ma suur gaaw lool, kenn mëntut koo téeti. Ñëpp nag yéemu ne ko: ah Xalimatu, sa mbaam mi nga ñëwee wuute nag mbaam mi ngay ñibbee di. Mu ne wallaay mel na mbaam mi rek la, xanaa ni ma ñëwee fa wuuteeg ni may ñibbee rek. Léegi nag ba mu demee, gàttam ya la ko Yàlla njëkk a wan yépp suur. Gàtt ya daal taatu kër gi la ñuy wëttee rek ñëw suur ak sàmm ba. Mu jiga dëkk ba yépp di xuloog seen sàmm ya. Xalimatu sàmmam bi moom moo leen dàq sàmm, de leen dem di sàmmi fu muy sàmmee ji. Ñu ne ko ñun foofu la ñuy dem waaye duñ gis dara. Yàlla wan ko ko bu mosaana boot yonantu bi ba mu ñaq, xet ak parfum lay doon. Mu jël ko di ko ratt, di ko dagale ci butéel, di ko jaay. Fu mu dem ñu ne ko sa parfum bi neex na di, bu démb bee dàq bu tey. Mu ne xamul dàqante, lépp maa ngi ko jëlee ci ñaqu ku baax kii. Mbaamam ma suur, gàtt ya suur, suufam sa naat, moom tamit jëmmam ja naay mu rafet, soowam ma tamit gën a naatati, soowam ma gën a neexati, gën a bëri. Mu koy nàmpal di nàmpalaale ay ñu bëri. Boo demee nit ñaa ngi jëmee ne waaw, Xalimatu mi gëmutoon Yàlla di, ci fitra la dund. Naka la yonantu bi nag di nàmpee soow moo xam ne borom xéeféer la? Seexu Tijaan ne déedéet nag, Xalimatu mi la Yàlla yenkewal na ko gëm, mu gëm yonantu bi, gëm Yàlla. Comme ni Yàlla yenkewalee ngëm bàyyi yonantu bi di Abdallah, comme ni mu yenkewalee ngëm yaay yonantu bi di Aminatu. Moo tax kon yonantu bi du dund ci lu laabut, du dundee tamit lu laabut. Loolu la ci Seexu Tijaan tontu ci Jawaahirul Maani. Mu ne kon wax na la ñett, wax na la Suwaybatu, wax na la Xalimatu ak maneen Xalimatu. Kasaaka naka noonu al abukaaru jànq ya xat ardaxnahu nàmpal nañ ko. Faalat kawe na aqdaaruhu na seen daraja ya bi haasal mansibi ci borom daraja jile alxaali daraja gay aji seer. Ñoom jànq yi xamuñu woon doom, xamuñ jëkkër, ay ween lañu xam rek yu taxaw yoo xam ne kenn musu cee nàmp. Ñu ne nañ essayé jox ko kii nàmpal ko, di ko nàmpal nàmpal nu jànq yi def rek. Yonentu bi du yaakaar fenn dara, Yàlla di ko tas ca saasa ñi génnee soow, yonentu ba nàmp ja. Yooyu ay jànq lañ woon. Su ko defee tamit yooyu Yàlla defal na ko. Xawaatig yi ñoo xam ne seen tur ci Aatikatu lañ tudd, nàmpal nañ yonentu bi. Gannaaw nàmpal ga nag ma ngay wax nam doon màggee. Moom nag Yàlla da koo may lu nit di màgg ci weer, ci bis la koy màgg. Luy nit di màgg ci bis, ci waxtu la koy màgg.
Luy nit di màgg ci waxtu, ci minute la koy màgg. Lu nit di màgg ci minute, ci seconde la koy màgg. Lu nit di màgg ci xat, ci weer la koy màgg. Moo tax muy wax nam doon màggee di la ko portaleel. Moo tax mu ne wa shabba, màgg na, sama foofale shababan ak màgg goo xam ne xayra muttaidin, duhut gu ndànku, mooy duhut gu yéex rek. Fal yow mu bis saara mu gën a loo ñeel ko fi sëhri ci weer ka sëhri comme weer fil xaali ci lu teew. Luy nit di màgg ci weer, moom ci bis la koy màgg. Wa sëhru weer wa kalaxaami fa mel ni xat ma lil muxtaar ñeel kuñ tànn ke min kabarin ci màgg. Li yekkuma la ngir na mat xadru daraja minu ci moom ay ikmaali gi mu ci matal, ay ikmaali gu mu ci matal. Waqad xabaa sa dëgg-dëgg mbir moomu raam na isma daaba woye sëhraani ñaari weer, ñaari weer la am raam. Su ma badaa topp feeñ fil fam fil masi ci dox fii saalisin mbir muy nekk ci ñetti weer ci la commencé di dox doxab yàngaar takk mii la amaali ngir matal mbébét yi. Wasaara mujj na yum si ku di ngëb judraanan ay miir li arbaa yi ci ñeenti weeram, li arbaatin ñeenti weer ci la dox commencé téye miir. Wa kaana nekkoon na fardan mbir muy aji wet fil husni ci taar duna am taali wala si ay kem taar moom musut cee xem ci ku mel ne fa jawharul husni fii xayri munqasimi bu seyri wax na ko. Xad masa dox na fi xamsatin juróomi weer almuxtaaru kuñ tànn ka mu'tadilan mbir muy aji xemoo. Saara mujj na saa adwin di borom ak xelu wa irqaali nekk borom ak ràmm fii sittatin mbir muy nekk ci juróom benn weer ci la commencé daw di cal. Xad baana bir na mantiquhu ak tuddam fii samaaniyatin juróom-ñetti weer. Ka annahu daanaka moom duru wurus la fii aslaaki yi bu nekk ci ay ràngam alxaali yi aji seer. Wa kaana nekk na tuyi di lottal fasaxatoo fasaxam ga fii tisaatin mbir muy amee ci juróom-ñeenti weer. Muy indi ci wax loo xam ne maa xat ataa mënta indi xutaba borom discours yi fii ci min aqwaali ciy wax. Lama madat ba woyee xasratun 10 mi ne sóori ci weer loo ñeel ko xat saara la mujj yar mi di sànni fa yoo yi muy lottal kulla nabbaali képp koo xam ne fettaa kon la. Képp kuy sànni haa kon fett rek ba yonantu xamee 10 weer boo sànnee yonantu sànni moo lay gën a xiirle, moo lay gën a juble. Kon maam Khalifa porteleel nañu yonantu beeg màggam ga lii lépp xat xamagut 10 weer ci la xam mat lii lépp. Wax na la ko ñaari weer moom la yonantu bi am commencé raam, ñetti weer jàng dox, ñeenti weer téye miir ya, juróomi weer mën a jub kocc, boo téye mu dem, boo téyewut bu dem ci dox, juróom benn weer daw, juróom ñetti weer wax, juróom ñeenti weer nag ca la fasaayee ba bu waxee doo wax lu mu wax ak ku wax. 10 weer mu commencé di sànni ay fett waxambaane fanweeri at bu sànnee yonantu sànni, yonantu gën koo juble gën koo xirile. Kii màggam gi loxol Yàlla nga ca. Maam Khalifa ngay delluwaat ca juddu ga mu ne yaa mawlidal Mustafa xoo naa màggaay ak juddoo kuñ tànn ka. Xoo gi ma ko xoo nag dama koy xoo ci yoonu xettaliku. Moo tax mu ne innaa naka ñun xalaa xas ni nekk nañ ci njàqare. Wa fii taraakumi aw jaain nekk nañ ci rànkalikoo ay métit wa aw jaali ak ay njàqare. Xoo naa juddoog yonantu bi, maa ngi lay xamal ne yow yonantu bi ñu ngi xettaliku ci sa juddu gu màgg gi nga xam ne ci la Yàlla xettalee diine, ci la Yàlla xettalee dëgg, ci la Yàlla xettalee ñu néew doole, ci la Yàlla xettalee ñañ doon not. Ñun tamit tubaab yi ñu ngi ñuy not, di ñu teree ñi wasifa, di ñu teree ñi samp daara alquran di jàngale. Ñu ngi jël ci suñu ñun ay militaire di leen yóbbu di leen jaay jaam, mënuñ ca dara. Ñu ngi xettaliku yow Yàlla ci barke sa yonantu bu tedd bi di Sayyiduna Muhammad, ndax dëgg-dëgg daal nekk nañ fii taraakumi aw jaain wa aw jaali bi jaay ci daraja yonantu Yàlla Muhammad. Rabbana yow suñu borom isfa Yàlla nga jëllale xan jaraa imina wali suñu tooñaange, waqbal Yàlla nga nangu shafaatu ak ramam fii naa ki ñun bi ifdaali ci gënal, waqdi Yàlla nga faj xawaayija xaajo yépp, waq naa Yàlla nga ñu wattu bi ay ni man ci bëtab kaaraange. Fa laysa lil abdi de di ñeel jaam bi xayru rabbi ku dut borom bi min kaali ci aji wattu. Fii kulli yawmin nag ma nga delluwaat ca màgg ga ak dundu ga.
Gannaaw bi mu xettalikoo ci aajo yi yëpp, mu ne fii kulli yawmin, nekk na ci bépp bis. Bu la neexee tamit nga ne yuxashi, dana muur ko, fii kulli yawmin, bépp addiyaawu leer gi. Kama yaxsha, naka lay muuree shamsu duha, jantab yoor yoor bi, fii ufqiha, ca goxam ba, ali bay aji kawe. Ni jantab yoor yoor bi di muuree, noonu lay ñëwee. Bu la nee nga ne kama yaxsha, naka lay muuree sumusun jant yi, duha yoor yoor, fii ufqiha al ali. Wal ardu, suusa, qad abiqat, bonni na, min tiibi nëhkatihi, ci xeet ak ca teey ak xetam ga. Yaa tiibaha, xéemal teey ga, nafxatan, ci bonni, fii tiibihi, mbir mu muy nekk ca teeyam ga, alxaali gay aji seer. Lii la maam Xalifa wax ca nàmp ga, ca màgg ga. Lama sawa, ba nga xamee ne sax na, xendaha, ca Xalimatu, xaamay ni 2 at, ruddala delloof ko ila ummil qura, jëmee ko ca ndey dëkk ya muy Makka. Israahu, bañ ko gisee, waalihal baali, muy aji neni koy ci xel, muy aji neni koyu ci xel. Wa sadru, dënn ba, ishaqa, ba xottee ko Jibril, atraahu. Bu la nee nga ne ishaqa, ba xottee Jibrilu Jibril, sadra, dënn ba, atraahu, feesal na ca nuuran leer. Wa hikman, xam-xamu njariñ, wa xelman, ak xam-xam, ndax daal sha'nuhu, mbiram moom yonentu, xaali lu kawe la. 2 at la def ci Xalimatu Saadiya, contrat wu nàmpal ba jeex. Xalimatu andi na ko, maamam Abdul Muttalib gis ne cofeelam jeexut ca moom. Xam na ne moom rekk la bëgg. Mu joxaat ko ndigal ne ko mën nga koo yóbbu. Xalimatu kontaan ndax xam na lim jëlee ci yonantu bi. Promotion bi mu ci xam bëggut koo ñàkk. Bañ ca demee nag, benn bis rek yonantu bi xëy gàddu aw xet. Foo jëm? Damay sàmmi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama maam Ibrahima sàmm la woon, sama maam Moussa sàmm la woon, ci caawa gi sax lañ ko mayee soxna. Sama moromi yonantu yëpp dañ doon sàmm. Ndax Yàlla bala laa sàmmloo nit ñi, sàmm loola gàtt yi. Soo manee gàtt yi, boo liggéey mu xam da nga manee nit ñi. Ku manee wut ak gàtt nag, doo manee nit ñi. Yàlla xakim la. Ndeke booba xam na lu ko yàllay pareel. Départ na, ànd nag doomi Xalima yaak njaboot ga. Ñi départ rek ba ca àll ba, Jibril ñëw ak lim ànd ak ci ay malaaka, ñu soppeeku nit. Ñenn ñeen dañoo xamoon melaw till ba gaaya daw. Ñu ne kii la, kii la, jàpp nañ ko, tëral nañ ko. Ñoom daw nañ di yooxu ne xale Quraysh ba jàpp nañ ko. Ñu tëral yonent bi, xotti xol ba, xotti dënn ba, génnee xol ba, raxas ko ba mu set wecc, feesal ko ak xam-xami njëriñ ak i ay xikma ak i ay leer, dellooxaat ko, amul màndarga, méttiwut. Kon foofa médecin yi yeggaguñ ca. Médecin yi mën nañ laa def loo xam ne buñ la ko pikiiree doo yëg méttitu opération ba, waaye bu doos ba jeexee rek nga xaw a dee. Moom nag amul doos, amul dosage ba ak nangam, mosta métti. Du ca opération ba, du ca bam pare. Mën nañ laa opéré, donte opéré blessure la tamit, da nga gis màndargaam ñaw yi ak fañ ko jaarale. Yonentu bi nag opéré nañ ko, waaye doo gis benn màndargaam opération ki jëmmam ja. Ñi feesal ko xam-xami njariñ ak xikam. Ñi ñëw nag ñu wax ko Xalimatu, Xalimatu fëx départ daw ak jëkkër ja. Xale Quraysh ba gàcce dana ci jot. Ñëw nañ ko, gis nañ ko, laaj nañ ko, mu xam lu mu leen mën a nettali, lam leen mënta nettali. Jëkkër ja nag ne ko loo bëgg-bëgg doomi jàmbur, doomi jàmbur gëñ laa bëgg doomam. Xale bii buñ ko continuer téye dañ ci xam gàcca, nañ ko delloo ji. Xëy nañ andi ko. Ah, Abdul Muttalib ne leen ni ngeen ci xiree woon démbu, lu tax ngeen ma koy andil te laaj si wuma ko? Ñi wax ko li waral léeg nañ ko jàppee ci àll baag la ca xaju. Mu ne ngeen a xamut kii saytaane muslu ci moom, waaye duhut kuy muslu ci saytaane. Waaye lu ci mun di xam, comme andi ngeen ko nag, danaa ko téye. Loolaa ngi xew presque 5 at. Ñi teg ca juróom-benneeli at ma yaay ja génn àdduna. Moom lay maam Xalifa wax si nii. Moo tax mu ne min baadi arbaatin, gannaaw ñeent, aw sitatin wala juróom-benn hijjan ci at, tuufiyat la faateef umu yaayam, min baadi ahwaali, gannaawee at. Moom daal gannaaw ba mu xamee 6 at, ñii ne 4 at ci la yaayam génn àdduna. Wa kaana nekk na madd fanuha place robu waayam ba abwa, abwa lañ ko denc. Bu la ne nga ne wa kaana nekk na abwa, abwa maddu fanaha, madd fanaha di place robu waayam ba. Aw du fi nat wala robeef ko fii Màkkata, am ñu ne Màkka lañ ko rob, moo gën a wér. Is atat ba mu dikkee min baadi axwaali bàyyee ko ca nijaay ya. Gannaaw ba mu jëlee mu Seyduna Muhammad ànd ak Umu Ayman mu ko yóbbu ca këri nijaayam ya ca Madina, siyaare ale xabru baayam ba. Ba ñu ñibbsee rek, Xalimatu ci la ko feebar daane, mu wuyu ji boromam, ñi denc ko ca Makka. Diggante baa jege ba tax ñu bëri foone Madinatu lañ ko denc, waaye gannaaw ba mu ñibbsee ba pare ci la door a génn àdduna. Ba mu génnee àdduna ñi denc ko ca Makka. Maam Xalifa ne Makka lañ ko denc ndax man mii wa surtu siyaare naa xubbataha xabroom ba. Xindal xajooni fa xajoon isan foofale wala xam du sant laa ñeel na Yàlla subhaan ci waxtu suba baxda asali gannaaw ngoon. Kon man siyaare naa ko, maam Xalifaay wax ca xujoon. Fa lañ denc Xadijatu, fa lañ denc yaay yonantu bi, fa lañ denc ay maamam Abdul Muttalib ak ñu mel ni ñoom. Wax jooju moo gën a wér. Kon wax na la li xew ca ñaareelu xat ma mooy ferga. Wax la li xew ca juróomeelu xat ma mooy ñib si ga ca nàmp. Wax la li xew ca juróom-benni xat ma mooy dem seeti nijaayam ya ñib si ci la yaayam tamit génn àdduna. Su ko defee nag ma ngi lay wax la xew ca juróom-ñetteelu xat ma. Wa maata deena jaddoo maamam ja di Abdul Muttalib mi ko yaroon. Is jaat ba mu dikkee samaaniyatun 8 mina sinina ci xat li umri saabiqi ñeexal dundab ki jiitu nit ñëpp attaali kay aji jàng, jàngkat la woon, historien la woon. Bañ xamee daal yonentu bi xam 8 at ci dundam rek, ndeysaanam ci la génn àdduna. Njëkk muy génn àdduna nag am na lu xewoon ci juróom-ñaareelu xat ma. Feebaru wànnentu bi dal xale yi moo daloon yonentu bi. Ñu jaaxle ca lool, fu ne ñu yóbbu, mënta wér. Ñu yóbbu ko ci benn labbe boo xam ne médecin la. Mu xool ko rek ne leen kii gisuma ci moom benn jàngoro. Ala kulli haal daal sifaawu riiquhu, riiquhu sifaawu, li koy saafara mooy taflit yi. Ci lañ door a xamee ndeke taflitu yonent bi sax day saafara sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ak a bëri ñu damm, ku mel ni Ibnu Akwa mu tafli ko mu wér. Ak a bëri ñu wànnentu mu tafleen mu wér, ku mel ni maanaam Ali ibn Abi Talib ci Xaybar. Ku mel ni tamit tabaarakallaahu borom séet ba takkoon séet rek ndeysaanam dem ci xare ba ñu bokki bët ba Xataadatu, ak ñi feebaru jinne jàppoon ñi xeew leen ci buumi jinne ba mu leen taflilee ca taflitam wa ñu wér. Ak a bëri woon ndox yoo xam ne dafa naqari Madinatul Munawwara, naaroon baysaan ak ñu mel noona, mu jël ndox ma tafli ko mu mujj neex, xinj ga dàqu. Kon tafli tamit da doon saafara. Labbe ba moo ko njëkk a trouvé. Moo tax ba ñëwalee labbe booba di médecin, mu génnee bopp ba ci buntu bi, fekk Abdul Muttalib moo fëgg. Mu ne ko lan la? Mu ne ko xoolal sama doom ji ak li ko dal. Mu xool ko ba muy kii rek, labbe ba jàngoom ba moo mujj dina ngir ngi yëngatu ko. Te salsalatil sawmaatu. Labbe ba delluwaat boppam bi ci biir, di xoote ca kaw di seede. Ñi dégg ku yuuxu di wax ne sallu ala al qamaril munir ida bada fi mawkibin min xusnihi wa jamali lam yaxluqi rrahmanu xalqan mislahu fi fadlihi wa bahaihi wa kamali. Ñi dégg koy wax, labbe bi dégg ko. Labbe bi nag ci la taxaw ne ko kii xool naa ko mais benn jàngoro nekkul ca moom. Dem leen ngeen yóbbu ko, jël taflit di ko raayal ca bët ya. Li leen naqari ci moom lépp dana leen neex. Bañ ko defee ay fan lañ ci teg rek yonent bi tene. Moom lay wax si nii. Ne wa is bada waxtu wa nga xamee ne feeñ na sinnuhu atam ya fii saabiin mbir muy nekk ci juróom-ñaar. Ramadat la wànnentu aynaahu ñaari bëtam ya. Maam Xalifa wànnentu yonent bi sax moom wànnentu xaale na ci. Mu ne yaa uzma aw jaayi, xoo naa màgg ak samay métit wa aw jaali samay njàqare. Man sax maa ngi ci métit, xam ci métit ak naqare. Qaala wax na tabibu médecin bi lahum ñeel leen.
Lay sa dawaa déet saafara si waa riiqin lu dul taflit yu kaxiloo yu doon tusngeloo ko min fii ci gémmañam ga salsaali bay aji neex gi taflit. Gémmañam gi nga xam ne taflit ya cay génn dafa sedd ànd ak neex, moom ngeen koy riixee rek dana mujj wér. Moom nag ba ñëwee ñi wan ko ko, wa qad ra'ahu gis nañ ko, moom labbe ba xool ko, bu ko defee ak mbooloo xam ma koy jàppale ca faj ma bañ ko xoolee nadifan mbir muy aji set, maa bihi nekkul ci wasaqun tilim minal jamaali ci taar kahilan muy luñ tusngal tusngaleeg bindare duuna takkaalul tusngaleeg doomu adama. Qad ajasa lottal na addul mujisaati lim mujisaat yi kum lottal naa sa nit ña li yonentu xam ci mujisaat ak i irhaas ku ko bëgg a lim fi ngay noor. Maam Alaaji Maal dafa ne sax taxdaaduhaa abasun jéem koo lim fola. Falaa tuxaatu defut peeg ko bi azhanin ci xel wa aqwaali ak i wax. Wa qad kafaaka walaay sa dëgg-dëgg doy na la bihaa ca mujisaat yu alquran alquran mujisan ci mujisa mujisa tam mbir nekk di mujisa. Id kaana ba nekkee yasfau di rammu yowmal xasri bi sa pang ma li taali ñeel ki koy jàng dafa junju hadis. Yonent dafa wax ne iqrawul qur'ana fa innahu yaatil yowmal qiyaama shafian li ashaabihi. Waay waay di leen jàngal quran bu yowmal qiyaame dana sol rabbu awaka rammu ña ko doon jàng. Wa ataama lexal na saa saa lu toll ni saa jénga jëmman ci mbooloo mu bari moo xam ne laa adida déet ak lim lahum di leen ñaal. Wa kaana fekk booba nekkoon na xanduqum seen xandax ma fii shiddatil xaali mbir muy nekk ci tatam mbir. Xareeb xandax ba lay junji gannaaw bi mu tuddee mujisatul qur'an di benn mujisa boo xam ne dafa lëmbu mujisaat yu bari, ndax alquran boo ko doon lim ñu koy jéem a lim 6666 ci ay aaya, mais xëpp na ko sax. Loolu boo ko doon xaaj par ñetti xaaj dana mat 2200 nangam. Kon alquran rek moom kenn 2200 nangam la ci ay mujisa, ndax Yàlla dëkkaloo na yonantu bi ci alquran ci saar, te saar wi gën a gàtt ci alquran ñetti aaya la, muy innaa a'taynaakal kawsar. Aaya nag wala saar mooy loo xam commencement xam mujj làmboo maanaa. La ca gën a gàtt suratul kawsar, la ca gën a gudd suratul baqar. Yàlla ne faatu bi suratin misli mënuñ ko fekk fa njëkk a wax 10 saar, maanaam faatoo bi xasri suwarin mënuñ ko, bi suuratin mënuñ ko, fal yaatoo bi hadisin mislihi mënuñ ko. Mu ne kon nag kaay leen jébbalu, qul in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu misli hada alquran laa yaatuun misli walaw kaana baaduhum li baadin zahiran. Alquran moomu bokk na ci mujisaatam yi bëri jàng du ko tax a sàppi ci làmmeñ, lu maa doon boo ko yàggee tudd mu sàppale ba mooy alquran. Bëri déglu du ko tax a yokkat ci nopp, yàgg ak jamono du ko tax a xewi. Muy téere bu barke, ku la ci man moo la man, ku la ci gën moo la gën. Aayaat yi wala xaraf yi moo tolloog darajaatu aljana yi. Xaraf woo ki jàng xam nga daraja, ku la ci gën a kawe moo lay gën a kawe. Moo tax yonentu daan wax ne iqra warqa. Yonentu ne ku ci jàng xaraf ñu bindal la yiw. Ba mu koy wax mu ne nag namuma ci ne alif laam miim mooy xaraf, waaye alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Mu ne alquran yonentooy wax ne suñ ko bindoon ci ab der sànni ko ci safara du lakk, loo koy jublu rek mën na ko. Kon nag lépp loo dàkk ci alquran te amoo ko, alquran nga fam newoon, waaye yow yaa newut fa nga waroon a ne. Soo fa newut nag alquran du la fa fekk, waaye alquran mën na lépp. Téere boobu nag di alquran mi man lépp la maam xalifa ju ngi noonu wa kafaaka bi alquranu mu'jizatan. Baneen miracle ba mi ngi jundu xareeb xandax. Xandax mile xéeféer yi nekk Makkaak yeleen wër ci àdduna bi yëpp ci jasiratul arab ñoo bokkoon joxante rendez-vous ne yonentu bi la jël nañu bam faloo ba tey lañ folleeku, kenn wegatuj ñu, nañ dem rey ko wenn yoon, ñu joxante bis. Yonentu bi nag xam na ne ñoom buñ ñëwee ndoor song ko amul doole jum leen mën a dékkoo, mu dagale saxaaba yi di leen laaj nuñ cay def ba mucc ca. Salmaanul Farisi yu ne ko ñun de suñu armée mosaana song buñ àttanut dañuy gas rek wër ko, ñun ñu dugg ca biir.
Arab yi fas la ñuy xeexee, fas mënta tëb kàmbu. Yonentu bi rafetlu xalaatam di boole ay nit, ay métaraas ñu koy gas. Ca lañ gas, ca lañ gas, ca lañ gas ba hegg ci benn doj wu dëgër. Gas nañoo gas, mënuñ ca dara. Ci lañ xoolu yonentu bi mu ñëw dóor pikk ba rek, ferñeental génn. Mu ne fii ma toog wan nañ ma étage su Xaysar mi ngi mel ni ba ñu xaj. Weexaay baa tax ak ñàkk solo ga ci àdduna. Ci la dóoraat, wan nañ ma étage su Yaman ya. Ci la dóoraat ñetteel ba, mu mujj pikk, mu mujj toj, doj wa toj. Mu ne sama diine dana hegg fii yëpp, dana hegg Rome, dana hegg Perse, dana hegg fépp ci àdduna bi. Xéeféer yi na commencé di ko reene ay koo xam ne ragal ay noona ma tax muy gas pax, muy toog fii di xoo boppam ca nguuru Yaman gaa, Kisra gaa, Rome. Ci la Yàlla wàccee qulillahuma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Lu tax bi yadikal xayru innaka alaa kulli shay'in qadir. Kenn du Yàlla. Su ko defee nag foofa la ca xew moo tax xalifa ne wa kaana xanduquhum fi shiddatil xaali. Mu xoote nag fekk niñ toogee noonu rek am ku yoree tàndarma. Tabaarakallaahu, fekk ñoom ñi ngi nekk ci ak xiif, sonn lool, sonn lool. Saxaaba yi amuñ luñ lekk, amuñ problème lool, sonn. Am ñu indil ko tàndarma goo xam ne tibbin rek la yonentu def lam ca def. Ba mu ko defee nag tabaarakallaahu ne xooleen mbooloo mi, mbooloo ma ñëw, ñi lekk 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 ba suur te tàndarma gi dara wàññeeku wut ca. Mooy wa ataama saa jamman laa adida lahu. Mu jëlati ñam wa ca foofa tamit la jël benn làcc lu tuuti ci bu doon léegi nga ne ci sànqal, def ca lam cay def, ñu teg ko ca wos ya, togg ko mu ñor. Mu ne xoote leen ñi ñëw. Gaa yi ñëw ak mbooloo mañ nekk lekk ca lekk lekk ba suur te dara wàññeekuwut ca ñam wa. Moo mën a fekk lu tuuti mu bëril ko, waxuma la kon nag lu bëri waxi nopp. Moo tax mu ne wasawada yóbbal na, yóbbalal na aljaysa lël ba min tamrin ci tàndarama bi xabdatihi ci ngëbinam. Bokkut ak xabsatu. Xabdatu mooy loo ngëb, loo xam ne da nga koo tibb mu yóbbaale baaraam ya ba ca ténk la. Xabsatu mooy loo xam ne nga koo comp, baaraam yi rekk ko def. Maam Kalifa ne gaa yi lekk nañ waaye lam yaf na jeexut. Min kulli ajyaalin ci bépp giir fa ajyaal topp giir. Mbooloo ñëw di lekk sukku dem, maneen mbooloo ñëw sukku dem te dara wàññeekuwut ca. Loolu ma nga xew xandax. Muhammad Ibnu Isxaaqaay wax mu ne benn doomu Bachir di mbokkam Nu'maan Ibnu Bachir, moom dañ ko woowoon, yaayam xoo ko mu ñëw di bintu Rawaxata, mu jox ko benn bagaan ci tàndarma, defal ko ko ci yére, ne ko demal nga jox ko sama doom ji. Nga ne ko dem, nga ne ko nga wax ko loolu, demal sa baay ak sa nijaay. Moom ndaw see wax demal nga jox ko sa baay ak sa nijaay, muy Nu'maan mu Ibnu Basir moomu. Ba mu ñëwee nag bay romb yonentu, yonentu nag loo yore? Mu ne ko tàndar. Moom ne ko am andi. Mu ñëw, yonentu bi jël ca def ko ci benn yére, ñaan ca la muy ñaan, ne ko demal nga xoo mbooloo mi yépp ñu ñëw. Ñu ñëw di lekk di lekk di lekk ba suur te tàndarma gi dara wàññeeku ca. Kon kenn du yonentu bi. Loolu def na ko ci miracle, lu tuuti mu bëril ko. Secret yooyu ba léegi nag xam na ñu koy donante ci moom. Bu ñu xamee xew yi rek def lañ def, maanaam allahumma inni as'aluka bima daaka bihi tabarakallahu umu sulaymin, nañ koy waxee ca ñaan yooya. Soo ko defee ca ñam wa rek dama koy nëbbu ca noona. Su ko defee, boo ko ca defee rek, gaa yi dañ lekk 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 ba bëgg dee, duñ ca mën dara. Te sëriñ ya di ko def ca santaane tool ya, di ko def ca gàmmu ya, di ko def ca siyaare ya, ndax yore nit ñi yombul de, nit ñi Yàlla rek leen xattan. Ku ko bëgg a xam laaj ko Suleymaan. Suleymaan ba ko Yàlla joxe nguuram gu rëy ga, mu kontaan lool, bég ca ne yow Yàlla li nga ma terelee dama laa bëgg a njukkal ci naan. Mu ne ko abal ma nit ñëpp, Sa mbindeef yi, waxuma nit ñi sax, ma yore leen benn lekk benn bis. Ko bëri na di mbaa man nga ko? Mu ne ko ma jéem. Mu commencé def téléthon, lu waay am na andi, lu waay am na andi. Jinne yaag, rawaan yaag, saytaane yaag, nit ñaag, ba ca Moussa njubuli ma andil ko benn mbaggam njéeréer, fekk ko ci pegg géej gi, mu tëmbal ko ca, ne ko bu yàpp wi doyut, ñeex mi doy na, géej gi yëpp ñeex la. Atat Suleymaana yawma ra'i hudhudatun. Su ko defee nag Suleymaan xoote ne ñëw leen, mu teg taabul ya ca pegg géej ga, nga xam ne teguwaayu ñam yi rek ëpp na 30 kilomètres ci dox, lépp di ay ñam ak ay taabul. Ba mu xootee ne nag waay nag waay, kenn ku na seet fu ko gën a rek mu sukk fa. Benn aw jën génn ci biir géej gi, ramassé lekk yaag, taabul yaag, ñam yaag, palaat yaag, sées yaag, lépp mu wan ko, commencé nag di melastiku, ne ko dolli ma, xiif baag may bëgg a rey, ñett yu toll nii lay lekk par heure. Suleymaan yuuxu ne yow Yàlla yaa ngóog, sa mbindeef yaa ngóog, yaa leen attan, maa ko doon jéem, génn naa ca. Moo tax nit ñi Yàlla rek leen attan. Boo fi nekkee naan sama doom ji laa yaakaar, dangaa doxa di rek ñàkk fayda ba sa doom gi di la yónni. Xale yi dañoo tàng soxla nekk moo duma di la yónni ngay dox ndax sa doom ji nga yaakaar. Waaye te nga yaakaar Yàlla ba sa doom gi ñëwagul, Yàlla la yore woon. Nga toog fi tamit naan sama baay laa yaakaar, te nga yaakaar sa ba nga ñëwagul ka la yore woon, bu fi sa baay dee ka la yore. Kon koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Nañ jël mbir yëpp delloo ko ci Yàlla, moo xattan mbindee fi. Jëkkër lu ma xam-xam doole xattanut jabaram, baay lu ma xam-xam doole xattanut doomam, doom lu mu rëy rëy wërsëg xattanut waajuram yi. Ndax ku mu ci ñii Yàlla mën na ko sadd feebar la nga xam sa waa sa mbokk yi am ko def ko ca te du wér. Kon nit ñi Yàlla rek leen xattan. Moo tax mu ne kon lii Yàlla defal na ko ko. Maam Xalifa tofal ca ne ko nag ca xandax gaag la ca xaju wax na ko ba tey. Beneen miracle ba nag mooy Aba Jahlin lay wax si nii. Wasal Aba Jahlin maasa dahaawu ladaa daynil arashi id waafaahu fil xaali. Xisa la li ko waral mooy benn góor bu dëkk ci Bani Irash, Bani Irash, nisba ba di Irashiyu, dafa ñëwoon Makka di jaay si gëléem. Abi Lahab leb ca bañ koo fay, mu topp ko topp ba sonn, mu bañ koo fay. Mu fekk waa Quraysh toog seen gaara place ba ca pegg Kaaba ga. Mu ne du ngeen ma dimbale ci seen mbokk meem kan la? Mu ne Abi Lahab. Abi Jahlin lu mu la ameel gëléem fayeeku nga? Mu ne mënuñ ca dara. Ñu bëgg koo tooñ ne ko gis nga nguur sële toog, joxoñ ko yonantu bi moo ca man dara. Fekk dañ ko doon tooñ rek, bëgg rek Abi Lahab wax yonantu bi mbaa mu wan ko lu ko naqari. Ñu ne ko demal ca kee, moo man ci moom dara. Waaye gi tamit xamu ca dara. Loo gëm rek Yàlla dimbale la ca, te gëm lu nekkut moo gën weddi lu nekk. Waaja waaxu, xamut sax Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw ne ko man de damaa bëgg ku ma xettali ci seen waaji. Kan la? Mu ne Abi Jahlin. Lu mu la ameel gëlëm fayee ko nga? Mënuma ca dara. Ma dem ca ñee di leen ko wax, ñoo ma yebal ci yow. Mu ne ko jugal ngi dem. Du tas yaakaaru ku ko yaakaar. Dem nañ, dañoo hegg rek, yonentu bi fëgg buntu bi. Abu Jahlin génnal. Lan la? Mu ne ko man Muhammadu Rasulullahi. Lan la? Mu ne ko kaay nga fay kii borom bi. Mu génn rek tiita tiita tiit, teqalikoog sagoom, di karkari lox, commencé jël xalalam di ko sànni. Yonentu bi wax waaja ne ko ragalal Yàlla, jëlal lu tolloog sa xaq, bu ca dolli bu ca wàññi. Fekk ñoom nag waa gaara place ba am nañ ku ñu xebal ne ko àndal ak moom, loo gis mbaa nga dégg ko Abi Lahab di ko wax, boo ñëw nettali ñu ko ndax ñu mën koo ree. Ñi dem daal, a waaja Abi Lahab di sànni ba waaja jël ba xolam sedd, mu sant yonantu bi, xamul ne moom la sax, jërëjëf, dimbale nga ma. Dem tamit ca gaara place Quraysh ba ne leen jërë ngeen jëf, ki ngeen ma boole woon ak dimbale na ma, jot naa sama alal, maa ngi dem. Ah, waajañ yónni woon nag, ñu ne ko waaw, nu mbir mi demee? Mu ne ko lii kay rus naa sax di ko nettali. Abi Lahab daal, Abi Jahlin daal, ba mu gisee yonantu bi dafa teqali ko sagoom, Moo raw ndonga daara bu gis sëriñ daaraam ba. Ma ngay parpari lox di jël xalalam di ko sànni. Abi Lahab ngi teg ca fan mu ñëw ca gaara place ba. Gaa yi commencé ko ree: "Waaw yow, ndeke Muhammad rek man ci yow dara. Lan la?" Ñu nettali ko, mu ne: "Wallahi keroog bu ngeen gisoon li ma gis, da ngeen def lu raw ni ma def. Ba may kàccit sama bunt bi, ba ma fëggee, waxumal dara, avant may ubbi, tiitaange gi nekk ci man, ma ubbi bunt bi, gis benn lu mel ni gëlëm, ma nga ŋax fi gémmañam gi xem ci suuf, gis naa ko, mais fi mu xem ci kaw gisuma ko. Mu ŋa rek dëgmal ma. Ma xam ne dara mënu ma cee génne lu def li mu wax rek." Looloo tax nag maam Xalifa ne: wasal laajal Aba Jahlin. Maasa dahaawu, ana lan moo ko njommal? La daa daynil irashi, fa borob irashi nit ak irash ga. Is waa faaw ba mu ko dikkalee fi xaali ci li teew lamaara a ba mu gisee xunuqal faxli, doqal kuy ak gëlëm ga, xasimi gu màgg ga, ba daa feeñ na min duuni anyaabihi, xees na bëñam ya, anyaabu axwaali, bañu njuuma. Bëñ yam xame ak nam ŋaxee dëgmal ko moo raw bañu njuuma. Moom ma koy arab day waxee loola, bañu njuuma bari na ku ko gisut. Waaye danga koo nirale ne bañu njuuma ku ko gisoon dana ñàng. Léeg-léeg mu ngi mel ni rek ni taxaw ne la ay taxaw sa kanam musóoru, nga ne ko toppal fi sa musóoru jinne ki. Musóoru jinne da nga koo mos a gis, waaye dangaa imaginer ci sa xel ne musóoru jinne ko gisoon lu ñàng lay doon. Moo tax nga wax ko loolu. Kon tam ba ñu njuume bari na ko koy wax fekk sa mosu koo gis, waaye dafa jàpp ne ku ko gisoon lu ñaaw lay doon. Moo tolloog li ay di saytaane di wax nag, fa mel ni la seen bopp ka annahaa ru'uusu shayatiin. Boppi saytaane kenn mosu koo gis. Maam Alaaji moo tax ma ko daan firi boppi ñàngoor rek pour jegel nit ñi dégg dégg Alquran. Fay na ko, moo tax mu ne xadaa fay na al irasiya, ko jag iras ga. Fay na ko borom ba baxda mut li gannaaw guddal xàqam an ajalin ci lu gaaw. Walam yu sawi nigi ni ko wut bi taaxirin ci yéexi wa imhaali ak ndi ak xaarandiku wa imhaali ak ndànku. Nekkul fanaan ko saw fa utiika. Déedéet, moom kay ca saasa rek lam jàppoon lépp bàyyi na ko, jox ko alalam ja. Moo tax mu ne walam yu sawif, nekkul fa di ko saw fahu bi taaxirin ci yéexi wa imhaali ak ndànku ca saasa. Kooku kon kenn la ca mujisaat ya. Ñetteel ba mu ne wa Saybatu, Saybatu najlu Usmaana. Saybatu mi xisa la fa bëggoon a rey yonantu bi. Ndaw nit ku texee di. Moom ñu koy wax Saybatu ibnu Usmaan, Talxatu mooy turam, ibnu Abdi Daari ibnu Qusay. Su ko defee nag mu déparé fi ne day rey yonantu bi. Mooy baayu Abul Fadli Iyaad ibnu Musa ibnu Iyaad mi génnoon àdduna 544. Su ko defee moom mii nag moo rey, ndax baayam dañ koo rey. Xamsatu moo rey baayam, rey baay tëxam. Keroog nag xaswatu Xunayni mu ne man danaa fayu sama boom ci yonantu bi, moom laay rey. Ñëw jaxasoog nit ñi rek, féete yonantu bi gannaaw rek, yëkkati jaaseem ji rek, ba ne da koy teg ci kaw yonantu bi rek, xam safara woo xam ne moo génn, kenn xamut fu mu bàyyeekoo, dëgmal ko, moo gën a gaaw melax. Ñu gis ko rek mu wane gannaaw di daw. Haa, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xoo ko mu ñëw, mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ca dënnam ba, ne ko: "Yow mi gën a bañuwu ci mbindeefi Yàlla yi, yaay ki gën a, yow yaay ki Yàlla gën a bañ ci mbindeefi, yow mi bëgg a rey." Waaye baal ba yonantu bi teggee loxoom rek, mu ne mujj naa gën a nekk ku ko gën a sopp ci mbindeef yi. Fekk woo abgadul xalqi ila rasulillahi fa saara ahabal xalqi ilayhi. Teg googa yonantu bi teg loxoom ca dënnam ba moo ko sowe. Ku bañ yonantu bi ngir li bàyyi tëxam ba rey sa baay tëx, rey sa baay, nga ne da ngay rey yonantu bi. Ba nga koy def ak Yàlla walloo ko safara woo xam ne kenn xamul fu mu génnee. Yonantu bi woo la ngir ak mbaaxam, jël loxoom ba di ko teg ci sa dënn bi. Ba mu ko cay tegee yaa ko gën a bañ ci mbindeef yi, waaye ba mu ko tegee yaa ko gën a bëgg. Ñaari miracle yu fa dajee la. Safara wa miracle la, jëf-jëf ji tamit miracle la. Kenn du yonantu bi. Moom la maam Xalifa wax si nii. Moo tax mu ne wa Saybatun, Saybatu najlu Usmaan, kay doomu Usmaan, bi faxlati ca jëfam ja, génni ataahu la ko dikkalee sowaasun, sa sowaasu naarin, jalang ak safara, tàkk-tàkkalu safara.
Goo xam ne xaruhu tàngooram wa saali aji njaar la, mu tiit. Lii kon beneen xisa la ca. Ñi yonent bi wan biddiw, biddiw bëccëg lay wax. Wax na la Abi Jahlin, wax na la Talxatu mii di naj lu Usmaan. Wasal laajal ba tey Fudaalata xamaa kaane ba si nga xam nekkoon na xaddasahoo di ko solo. Is ngir lay sa ya'lamuhu de di ko xam minu ca moom siwal aali lu dul aji kawe ja. Kooku mooy Fadlatu bnu Umayri ibnul Maluux albikriyu. Dafa bëggoon a rey yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ñëw di wër si Kaaba ga amal fatxi. Bam jegee yonantu bi rek, yonantu bi ne ko: Fudaalatu, mu ne ko: Labayka. Mu ne ko: Waaw, ana loo doon waxtaan ak sa bakkan démb? Mu ne ko: Dara. Yonantu bi ree ne ko: Waay waay, jéggalul Yàlla, yaa waxoon ne ngay ñëw ray si ma. Jël loxoom ba taf ko ca dënnam ba moom tamit. Ba mu ko teggee, mu mujj di foon yonantu bi ne ko: Yow laa gënoon a bañ ba bëgg laa rey, waaye tey yow laa gën a bëgg a sopp, ku la bëgg a rey ma rey ko. Yonantoo xam courant bi laa, yonantoo xam réseau. Réseau baax na ci kilifa de, waaye kilifa gu xamul réseau musiba la, tas yaakaar rek lay doon. Ñetteel ba, wasal laajal bihi ca moom Omar al Faaruq kay teqale haa kon dëgg ak fen sayyidina kay suñ sang. Omar mii tamit hittewoo woon na ngir bëgg a rey yonantu bi di. Yàllaa ko musal rek de. Billaahi, bu ko Yàlla baaxee wutoon musiba am. Moom Omar dafa bokkoon fasante kóllëre ak Abu Jahmin ibnu Huzayfata ne dañuy rey yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag Omar mu ne bañ bokkee ñun ñaar kompaloo ñëw ci guddi gi, fekk yonantu bi di jàng alxaaqatu malxaaqa ba ci hegsi fa hal tara lahum min baqiya rek, ma tiit, ñun ñaar ñëpp ñi bokk daw, kenn waxut ko sa morom départ. Fa hal tara lahum min baqiya mooy kat ña fi nekkoon di jéem a faagaagal yonantu yi, ñoom ñëpp waxal ko nañ, ñëpp dee nañ, ñëpp torox nañ. Mu ne lii moo ma sowe, ma dëppaat daw nag ñib si, man tamit ma dem. Loolu nag mu ne laajal moom mooma, laajal Omar mooma bëggoon na rey yonantu, mooy Omar ibnu Xataab, laajal Aba Jahmin moom kompaloo ak la xewoon, moom lay wax si nii. Ne wasal laajal bihi ci yonantu bi Omar al Faaruq kay teqale haa kon dëgg ak fan sayidana kay suñ sang bi. Wasal laajal Aba Jahmin xan amri ci mbiram aljaali bay aji huññeeku. Ba tey juróomeel ba kim wan bidiw bëccëg, wasal laajal Abal Aswadi. Abal Aswad mbër la woon, xam doole lool, bokkoon na ki ñi ëpp doole ci arab yi. Dooleem jayoon na ko bu mosaana taxaw ci ab der, fukki waxambaane buñ daan xëcc der ba, der baay xottee ko, waaye moom fam taxaw du déplacé wu. Léegi nag yonent bi xoo ko ci lislaam, mu bañ, ne ko daal bala maa mën a gëm ne Yàlla la yónni, maa man ci mbëri arab yi, maay champion arab yi, nañ bëre, boo ma daanee ma xam ne yow Yàlla la yónni, su ma la daanee nekk ca la ma neexoon. Yàlla dogal daal ba mu róofoog yonantu bi, xëfa xippi rek, yonantu bi daane ko jël bu métti. Noonu tamit moo dal Rukaanatu. Rukaanatu mbër la woon, ko amoon doole rëy lool. Moom mii tamit ñëw na ne yonantu bi du ma mën a dugg ci lislaam lu dul dañoo bëre, soo ma daanee ma dugg ci lislaam. Ñu roof rek, yonantu bi daane ko jël bu gaaw. Ñaar ñii ñoo doon mbëri arab yi, ñoo mënoon ci arab. Aba Aswad moo doon bàkku ba Alquran ne bëkki néegi safara ya 19 lañ, alayha 19. Mu ne ay 17 yi mën naa leen a duma, xanaa yéen xéeféer yi lu ngeen lekk-lekk ndigg mën a duma ñaar ña ca des nag. Yàlla ne ko nag wa maa ja'alnaa iddatuhum illa fitnatan, 19 ji maa ko def lim ngir réeral leen. 19 mën naa nekk ci 100, mën naa nekk ci 1000, mën naa nekk ci million, mën naa nekk ci milliard di. Beneen ba tamit wa maa ja'alnaa asxaaba naari illa malaayikatan, ñooñu di 19 duuñ ay nit, ay malaaka lañ, te menn malaaka mën naa duma doomu aadama yépp. Kon bàyyil seen waxi caaxaan yooyu. Kon kooku tamit yonentu bi daan na ko. Bu ci xiyaas mukk nag suñ bëre bi, léegi-léegi nga ne ah yonentu bi bëre na kon nañ bëre. Ku la ko wax? Da ngay xool lan moo taxoon a bëree yonentu bi, ban contexte moo ko waral ba muy bëree, luñ teg lislaam. Ñu nekk suñ gaa yi bu ñuy bëree ay millions la ñuy teg de, te yonentu ba muy bëree Lépp lu war a muuru ci moom muuru na, la war a muuru ca ka muy bëre muuru na. Suñ gaa yi bu ñuy bëri dañuy muureeku de. Ñaareel bi, te yow boo amoon doom, xale bi gën a tuuti mu summee ko sax solul mbubb, nga ne ko demal soli mbubb, mbaa nga coowee yaayam sololal xale bi muuru mbubb. Kon bàyyi xale bi bu summee ko fuñ jëm. Abu maanaam Rukaanatu ak Abu Aswad ba muy bëreeg yonantu bi, ñi bokk solu jàllar bi ku timit jàll teg lislaam ci seen kanam. Góor ak ki jigéen jaxasoo wuñu woon, jibale ko tëgg ka fecc. Ba ñuy bëree ñoom ñaar, faatuñu woon tàkkusaan, faatuñu woon timis, faatuñu woon gexe. Suñ bëree léegi yi nag, soo bëggee place bu baax, soo moytuwut da nga fàttu subaar, tàkkusaan, timis, nga ñëw di commentaire ak gexe, wala moo yàq combat bi, da koo teel a songu, dafa waroon a cokkaas xaar ko, te bëri wax rek amoo ca dara. Sénégal moom bala nga xam ne ñoo bëri wax dara xew. Bu Sénégal équipe nationale war a football yi, ngay foog ne réew mi yëpp entraîneur lañ. Moom kay li ko ci mën a génnee, na def 4-4-2 rek, na samp défense bi rek, toog xaar leen, nañ jël gaa yoo xam ne ñooy aj bal yi, bëri wax rek. Ñi dem tamit balaa élection yooyu ñëw danañ wax a wax ba joxe verdict bi. Moom daal nañ def nii, diw diw bu ñu àndee bu léegi li xewee dañ koy gañe par nangam ak nangam. Su bëree xewee tamit da ngay foog ne ñëpp ay bër lañ. Kon bëreeg yonantu ba bu ko kenn xiyaas ci suñ bëree bi duñ benn. Yonantu nee na bépp fo buy nit di fo mu koy soxlawol wëlis diineem rek yàqu na, xaraam na. Ñetti fo lañ setti woon, bëri bokkut ci. Ñetti fo yooyu bokkoon na ci ku yore fett di jàng nu ñuy jamee la ca aju, bëgg bu xare amee. Bu xare ameetul sax jëratu ko. Ak kuy jàng ngawar ko ngir bu xare amee, ak fiyee ak ya ca aju, ak kuy fo ay soxnaam di dab seen bànneex, na doon yonantu bi di kursoog Aïcha. Waaye ca des yépp nag bokkut ca. Bëre bi bokkut ci, dafa xaraam. Fecc mi bokkut ci, dafa xaraam. Simbu bi bokkut ci, dafa xaraam. Ndaga gi bokkut ci, dafa xaraam. Misik bi dafa bokkut ci, dafa xaraam. Kon Yàlla dafa ne wa ida maru billaxwi maru kiraaman. Ñi gëm Yàlla piir suñ rombee ay caaxaan, wallahi dañ koy wan gannaaw. Te Yàlla ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Law aradna an nattaxida lahwan lattaxasnaahu min ladunna. Yëpp dafa xaraam. Mu ko kon alquran dafa ñoo sant nañ bàyyi lahwal xadis te dem jàpp axsanal xadis. Wa mina naasi man yashtari lahwal xadis, nañ ko ba te dem jàpp nag axsanal xadis. Lahwal xadis nag bëre bi ci la, fecc mi ci la, simbu yi ci la, ndaga mi ci la, caaxaan yooyu yëpp ca la. Su ko defee kon nag yëpp lu bon la, dañ koo miin rek, nañ ci bàyyi xel. Waaye lu ci waay nekk te xam ne baaxut, Yàlla ku baax la, boo tuubee rek jéggalu ko rek, Yàlla mën na laa dimbale. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne wasal laajal Aba Aswadi, Aba Aswad almudli kay aji yooroo bi quwwati ca kartanam ga, borom kartan la woon. Laaj ko isaara ba mu bëreeg Moustapha kuñ tànn ka fii mawdi'in ci place xaali bu wéet ba, mooy ndend ga rek. Wasal laajal Rukaanata aydan ba tey, laajal Rukaana is hina saara ba mu bëreeg yonantu bi, mooy ba muy nërmalanteeg yonantu bi. Wallahi boo ko laajee yu nëbbi ka dana solo la anu ci moom bi xaqin ci dëgg, duuna iskaal ci lu duhul lënt. Dañ xam ne yonantu du moromam kenn. Kon yonantoo bëgg lislaam ba lu ko nit jaayee rek mu jënd ko. Soo ko jaayee nam mu jaasi guerre xeex mu def ko, takk na ci 70 xare ak lu teg. Nga jaayee ko ne ko sa jaam bi bëgg na lislaam, jënd ko goreel ko, mu jënd ko, mu joxe xalal. Nga jaayee ko jël bakkanam, bakkan, mu jënd ko. Nga jaayee ko bëre, mu def ko. Lépp ngir bëgg lislaam, nit ñi dugg ci lislaam rek ndax ñi texe. Lii rek la, xiir googu rek la. Kon kooka jeex na, ma ngi cay tofal Suraqatu. Suraqatu mi xisaam mooy bi yonantu bi di gàddaay bàyyee ko Màkka jëm Madinatul Munawwara. Bam wanee gannaaw rek, gannaaw bam defee ca xuntuma 3 fan, Màkka dañoo dajee nekk dañuy def jual. Jual ci fiq mooy ku def nangam, bu sottee ñu jox la nangam. Nangam jooge ñuy wax nag, soo ca saxoon 100 fan te sottiwut, kenn du la jox dara.
Damay gas lu teen, ku nga gas ba ndox génn ma jox la 100 000. Nga gas 100 fan benn ndox génnut, kenn du la jox dara. Damay jaay lu sama fas wi, ku ko jaay bam jar ma jox la ci 20 000. Nga dem jaayi weer jarut, duñ la jox dara. Loolu mooy joxal. Ku def nangam bu sottee ma jox la nangam. Ñoom nag ñi def joxal ne ku andi boppam yonantu bi ñu jox la 100 gëlëm, boppam Aboubacar 100 gëlëm, seen ñaari bopp ya 200 gëlëm. Bala caa nit a jot dee de. Fiñ toogee wax loolu rek am kenn waaye ne ñaar ñi ngeen di hutlu romb naa leen sànq ci place nangam. Suraaqatu ne ko da ngay kàcc, te xam na ne sax moom mooy kàcc, waajooje wax na dëgg. Waaye booba nag dafa bañoon waa ji këpp yalwaanam. Foofa rek mu ne laa dem sama kër, war sama naaru góor wa muy moolu ngeeg wa, ngànnaayoo sama ngànnaay yi, sama guntux yeeg sama jaas yi, sëkkatal sama fas wa dëbi leen. Départ na bay dab yonantu bi. Abubakar ko gis di gestu rek, yonantu moom mosta gestu. Ah, na mu nërmalee rek yonantu bi ne suuf téye ko, suuf téye fas wa ba ca wëq wa, mu yuuxu xettaliku saalik. Yonantu bi ne suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko, mu toppaat yonantu bi. Yonantu ne suuf téye ko, mu téye ko ba ca wóom ya. Mu ne ko bàyyi ma, danaa la bàyyi. Yonantu bi ne bàyyi suuf bàyyi ko, ku baax la, loo ko tooñ tooñ boo ko xettali ko mu jéggal la. Mosta bokk ci ñuy jekku jekkali jekku jéggale rek. Mu bàyyi ko mu départ wane gannaaw ba ci kanam xelam daj 200 gëlëm yii ku ko xam dootoo ñàkkati. Mu dëgg malaa di leen dabi, mu ne suuf téye ko nag, suuf nural ko ba biiru fas wa commencé laal suuf, mu yooxu ne ko waxatuma la topp la, waaye ku la bëgg a toppati danaa ko dëpp. Waxatuma loolu sax, waaye tey bis ni ki tey dugg naa ci lislaam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Yonent bi nag bàyyi ko boppam ba noonu watuñ ko woon. Moo tax du sarta boo tuubee rek dañ laa war a wat, déedéet. Suraqatu mii ba mu tuubee watuñ ko woon ca saasa. Su ko defee nag mu ne ko maa ngi lay fegal am ndog, ku la bëgg a dogati jeexal. Ca la dem ñibbi nag, ku ko waxati mu ne ñooñu kay ci kéemaan la. Abu Jahlin moom ku ñor la, ba mu ne ana Suraqatu, ñu ne dabi na yonantu, mu ne ñàkk nañ ko, te yonantu wan ko biddiwu bëccëg. Man kay yéen ñi ñàkk gudd laay wax, bu ñëwee lu mu leen mën a wax tamit li ngeen téye bu leen ko bàyyi, waaye ko moom ñàkk nañ ko. Moo tax nam ko waxee woon. Moom moomu nag lay wax ne wasal laajal Suraqata, Suraqata isaaqat ba nuuree jar daawu moolu ngeegam wa saabixatun moolu ngeeg way aji feey, mu nuur bi sikkati ya xànda ngànnaayam ya fii xayri aw xaali ci lu duwul ngiro. Foofa nooyu toon di suusa, nekkutoon suusu mokk di, nekkutoon suusu tooy di ngiro kay xam nañ ko ci oto ak i fas, waaye place baa koy wane, waaye foofu duut place am ngiro. Lama daaw ba mu xooxee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi sawtin ci kaddu xaayifin bu ragal lu wajlin bu tiitlu, najaahu la ko musal rabbul waraa borom mbindee fi min baadi igaali gannaaw sàttaxlu nuuroon na ba pare. Yonentu ne ko Suraqatu tee ngaa dal li may woote bu heggee Faris hegg Kisra bañ jël mbaxanaam buur ba dëppal la ko, jël takkaayam la takkal la ko, nooy def? Mu ne ko danaa am, mu ne ko danaa am. Moo tax ci xilaafaak Seyduna Omar moo toj dëkk ba, jël nga kiiw buur ba takkaay. Ana Suraqatu? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne kaay ma dëggal wax yonentu bi, takkal ko takkaaya. Moo tax maam xalifa wa baadu gannaaw ga albasahu xoddee na ko faaruqu Seyduna Omar mu ko daayal buur ba mum tasilan mbir mu ak topp ndigal Seyduna Muhammad. Lu mu ko takkaayal min xali Kisra ca takkaayal Kisra ga, lu mu ko takkal siwaaray ñaari siwaaray maadinin, ñaari lami mbell ya xaali yu seer ya, ñaari takkaayal mbell ya xaali yu seer la, ñaari takkaay yu seer la woon da daan buur bi fu mu toog di ko takk. Njara bi da koy takk ci loxoom ndeyjoor bi, mu takk ko càmmooyam, lii mu nekk lu mu gàccoo di ceen gu rëy ak mbaxanaam buuram ma mu gudd moomu nga xam ne presque jege na 2 meetar te lépp nekkoon wurus. Ñu takkal ko Suraqatu ndeysaanam. Kenn du yonantu bi, xoola ba muy wax lii. Moo tax mu ne wa baadu gannaaw si ga albasahu xoddee na ko, bu la nee nga ne wa albasahu xoddee na ko Faaruqu Sayduna Omar baadu ca gannaaw ga mumtasilan mbir mu muy aji topp ndigalal Sayduna Muhammad. Lu mu ko takkaayal, lu mu ko takkal, mu ne siwaaray maadinin ñaari takkaayal mbell xaali bu seer min xali Kisra tukkee ko ca takkaayal Kisra ga. Lii yonantu bi def na ko. Ba tey kéemtaan yonantu bi boole bokk na ca Ummu Ma'bad, ma ngay tudd ba tey yoonu rañaan ga. Ba yonantu bi di rañaani egg na ci benn xayma ku ko moom génn jigéen di Ummu Ma'bad.
Yonent bi dem ba foofa soxla soow, soxla meew, mu sàkku ko ci ndaw si. Ndaw si ne ko meew desut fi, soow desut fi. Mu ne ko gàtt yi ndax nekkuñ fi ma ratt? Mu ne ko yëpp wëtti nañ, benn gàtt bi moo fi des, tële moo ko teree wëtti. Yaa ngi ko gis nii ak xoosaay beeg làppaay bi. Yonent bi ne ko boo ma joxee ndigal ma génnee ci soow. Mu ne ko yaa ngoog mu ngoog. Yonent bi jël loxoom yu tedd ya raay ko ca batt ba, mu fees tepp ca saasa ci soow, mu ratt ko ca këll ba. Ba mu paree jox Abubakar mu naan, ba mu paree mu naan, ba mu paree rattaat këll ya ba mu fees, mu bàyyi ko fa nag bu njaboot gi ñëwee nga jox leen ko. Man maa nàndal nit ñi, maay mujj naan. Keroog la ne saaxin naa si aaxiruhum surban, kuy nàndal nit ñi yaay mujj naan. Moo tax nag boo déggee xam-xam dëgg, dégg fiq di ataaya, na gaa yi naan kat nga door a naan. Waaye koo xam ne mosaaleem nga rek passé na digg kaas, bu paree mu door a xelil boppam. Ataaya kat yu bari ci loolu lañ nekk de. Ah, waaye lislaam nee na joxal nit ñi ñu naan ba pare nga door a naan. Kuy séddale yaa war a mujj a séddu, ndax jëmm ji nga yor di séddale rek, teraanga ji la Yàlla jox ngay séddale rek, ko sédd la. Waay waay waay, yaa moom nag wi comme doyut, buñ ko ren doon saam ko yóbbu ko sa kër tamit du la doy. Jëmmi séddale ga séddu la, kon jërutul ngay sédd sa bopp. Séddal nit ñëpp, bu desee nga door a séddu. Waaye jamono ji nit ñi nag dañuy séddu ba pare door a sédd seen bopp. Loolu moo indi problème bi de. Jëkkër ja ñëw mu wax ko ko, mu ne ko dégg naa ko, xaleeb Qurayshi bi la. Ca la takk bagaasam ya topp ko, ñu topp ko ca yoon wa dabi ko, mu tuub dugg ci lislaam ca saasa. Moo tax mu ne wa Ummu Mabada, Ummu Mabad la ma massa bam lëgg-lëggalee xaayilaha gàttam bu xoos ba bi kafiyum naaw ca ténkal ndeyjooram ya, xaddarat wasal na bi insaali ci wàccee soow, bi insaali ci wàccee meew, bi insaali ci wasal meew. Lii yonent bi def na ko. Beneen bi tamit ca mu'jiza ya, benn bés Bilaal dafa ñëw fekk ko, wala Salmaanul Farisiyu moo ñëw ne ko man daal dañ maa jàpp jaam ci noteel, jaay ma jaayaat ma ba ma ñëw bu fii. Histoire am lu gudd la. Yàlla dogal nag dama ba gëm naa la, jaayante naa ak yow, waaye xare yu bari dama koo tardi ndax mu ma sama bopp, dama bëgg nekk sang, nekk gor, ndax xare yoo xareeti ma nekk sa gannaaw. Yonent bi ne ko demal nga wax sa sang ba ngeen njotoo. Mu dem ca sang ba, ku soxor la. Mu ne ko danga ma jox 10 nu daara wurus ak ñaar, tëmbi wurus ak ñaar, doo ca xem, danga ma jëmbatal 300 taatu tàndarma ba mu meññi, nga wittu ko jóor ko sama kanam door a gore. Tàndarma boo ko jëmbatee rek gudd fan mooy tax nga lekk ca meññ, mën naa am 7 at jëm kaw. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku wurus ci ay saxaabaam ñu andil ko ca, mu jël lu tolloog nen jox ko Salmaan ne ko demal nga wax sa sang ba mu peese li ngeen waxante, la ca des nga andil ma ko. Matul garaam, ñu war caa génne 12 kilo. Mu dem sang ba di peese muy daanu, muy peese muy daanu, ba 12 kilo mat, mu andil ko la ko yonent bi joxoon te dara wàññeeku wut ca. Moo mën a fekk lu tuuti mu génne ca lu bari. Waaye waaye bu ko suuf ma ne nga dénk ko jiwu wu tuuti mu génne la ji lu bëree bëri ci gerte ak ci dugub. Yonentu mi tax suuf am mën na lu ëpp loola. Bu ko ganaar ma ne nekk genn ganaar nen nen yu bari, boof ko léegi doom yu bari topp ko ci gannaawam bu mujj toll ni moom. Waaye waaye kon yonentu mën naa mën lu ëpp loola. Waay lu tuuti mën na koo bëril, lu tuuti mën na koo rëyal. Léegi nag mu des tàndarma ya. Yonentu bi ne maa ngi sàkku njëmbatal tàndarma, andil leen ma ko. Ñu andi ko, ñu njëmbatal tàndarma. Mu ne Salmaan laajal sa sang bi fan mooy tool ba, ñu wan ko ko. Yonentu bi ne gas leen may suul, bu kenn jëmbat. Moom kenn moo jëmbat 300 taat tàndarma yëpp. Benn rek la ci Omar jëmbat, ñenn ngeen ne Salmaan na ko jëmbat, booba sax màggut. Ah, Omar nag ne ko lu tax man bi ma jëmbat màggut, waaye te yow sa kii mënoon nga maa wax da ngay def miracle ma bañ a def. Man damaa foon da ngay jëmbat rek, jëmbat jëmbat rek la. Mu ne ko du benn de. Tàndarma xàmmee na loxo yi de. Boo demee ci riwaaye Buxaari yoog Muslim dafa wax ne tàndarma ga des sax genn ga Salmaan ak Omar ñoo ko bokk, ndax kii riwaay yi dafa ñëw ne Omar la, Riwaaya yi ñëw ne Usmaan la, beneen riwaaya ñëw ne ñoom ñaar ñoo ko bokk jëmbat. Waaye lu ci mun di xam daal, dafa xam tardement moom jëmbat ga tàndarma booba. Yi yonent bi jëmbat nag màgg nañ ci xat mi, meññ ci xat mi, ñor ci xat mi, ñi wëttu ko ci xat mi, Salmaan gore ci xat mi. Moom lay maam Xalifa wax si nii. Ne waxara sa jëmbat na a nax la tàndarma ja fii xaamin ci xat, wa asmara mu meññ fii asnaa yi ca biir xat ma. Yàlla hoo xéemal min maxarasin ci jëmbatuwaay ali bay aji kawe. Beneen miracle ba nag, yonentu bu daan dox ci beeñ, beeñ ba day dëgër. Buy dox ci kekk, kekk la nooy. Ndax beeñ bi day wax ne su ma nekkee sama dëgëraay gile, hee sama nooyaay gile ba fa kastal ko, xawmatuma fu ma jëm. Kekk la ne su ma nekkee ci sama dëgëraay gii ba xuri ko, xawma fu ma jëm. Moo tax kenn ku ci nekk fay sol mbuba moromam ma. Moom lay wax si ni ne wa in masa bu doxee fii rimaalin ci beeñ laa tara doo gis asaran jeexital. Aw fi suquuri wala ci kekk yi yéen, maanaam muy doj yi yëlinu day nooy saxru kekk la muy doj wa fil xaali ci lu teew. Beneen miracle bi nag, dafa daan solo lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoo nam ko waxee. Moo mos a dox ci xaaru Hira, aw doj la ca àll ba ca Makka, muy yëngatu ba nga def li moromam yi def ci nooy ak li ci xaju. Yonent bi rippi ko ne ko dalal, ab dëggalaa ko, ab yonentu moo nekk sa kaw ak dëggalaa kon ak ñaari woy shahid. Moom mooy yonentu ba, Abubakar mooy dëggalaa kon ba, ñaari woy shahid ñi mooy Usmaan ak Omar. Ndeke dañ leen rey. Kii defar leen sàppee julleeg timis ñi rey ko mooy Seyduna Omar. Kii dañ ko fekk këram muy jàng alquran, ñi gaw ko diiram 49 fan, fekk mi ngi suratu Baqara ba ci aaya fa sa yëkk fii kahumulaa, ñi rey ko ba dagg loxob soxnaam. Lu bon yàgg na fi ci parparloo politique rek. Mu ne ci man ngeen mujjee xam kilifa gu ñëpp dëggal de. Bañ ko reyee ba tey keroog lañ ko xam kilifa koo xam ne ñëpp ko déggal. Foofi demati kilifa goo xam ne ñan na ko bokk rek. Ku ko wax ñu ne sëriñ nangam, xanaa sëriñ ña ñu koy déglu taalibeem ya, waaye ku ñëppuy déglu fu mu ne xamatut. Bañ koy rey la ko wax. Moo tax mu ne wakkaana nekkoon na ixbaaruhu ak solom bil xay bi ci lu fàddu, lay sa loo deddi ko ñeexal mu xaalifun aji wuute is ya ji buy dikk. Xaalul mbir mam ko solo dana dëppoog ala xaalin ca mbir mam dikkee. Moom daal mbir mam ko solo fay dëppoo mbir mi nam dikkee. Is ya ji buy dikk, xaalul mbir mam ko solo fay dëppoog ala xaalin ca mbir mam ko waxee. Comme nan mu nekk xatli saahibihi, comme rey xàndandooram ba alfaaruq kay teqale xaa koon dëgg ak fen, sayyidunaa kay suñ sang. Yonentu waxoon dañ koy rey, rey nañ ko ci julli timis. Wa qatli Usmaan ak rey Usmaan maxsuuran mbir muy nekk di ku ñu gaw bi ab taali ci jàmbaar, dañ koo gaw rey ko, wax naa la ko, ñëpp dañ ci xeg si. Wa misla ma laqiya maa qad laqiya, kem lañ xamee dajee na ko aydan ba tey Abu Hasanin, Abu Hasan Aliyu, dañ koo rey moom tamit, mu jug di julli ji fajar, ñu tërlu ko. Abdurahmaan Ibnu Maljam moo ko jam, ci la doxee génn àdduna. Min saari min ci jaasi ji dagge fii yeddil mal'uni, mu nekk ca loxol kuñ rëbb ko xat taali kay rayaa kon. Wa maa yulaaqi ak loo xam ne dajee ko xasanun xasan yow ma maqdami bisab dikkam ba li Karbala, dañ koo xool rey ko. Wa maa yëjëree ak la daw xalaa Ali ci njabootam gañ rey. Lii lépp yonentu waxoon na ko. Xalaa kulli xaal te fekk ba mu ñëwee dëppoo nag nam ko waxee. Waxoon na ne Omar dafay shahid. Omar nag xulaamu Muxiirata ba moo ñëw ci moom ne ko di Abu Lu'lu'a, ne ko waxal sama sang bi nga xàtte ñu ci lan. Mu ne ko dafa maa caaj, bu doon léegi weer wu dee naa ko jox 200 000, ab jaamam laa. Omar ne ko luy sa métier? Mu ne ko l'homme 12 000 métier laa, man naa maçon ci tabax, tëgg laa, ràbbu laa, baykat laa, sàmmkat laa. Wax a wax ba waxam ya bëri. Omar ne ko ragalal Yàlla, lim la laaj tak méngoo naag li nga man. Ba pare lan ko naa la tëggal jaasi joo xam ne paaka boo xam ne duñ dañ di ko wax ba yowmal qiyaam. Ndeke xatte bi nga ko xatte métti na ko, mu jël rek di wutal maanaam paaka ñaari boor rek, defar leen sàppe yi mu bus, ndax ilimaan moo war a defar sàppe. Balaa kàbbaar war naa xool wan penku bi gannaaw, jàkkaarloog maa moom ya, xool mbagg ak mbagg, loxo ak loxo, ba yépp tolloo. Ndax yonentu fa daan wax ne na sàppe yi jub, bu dëngee rek seytaane jaaree fi féewale seen xol yi. Boo gisee léegi dëkk boo dem xol ya àndatut, sàppe yaa jubut, moo tax nit ñi jubootuñ. Mu ne na sàppe yi rànkalikoo dajee, bu xamee turu rek seytaane jaar fa yàqal leen. Léegi sàppe yi dajeetut, tabaarakallaahu jubatut, moo tax nit ñi jubootuñ. Foo dem tey jàkka ja, mbooloom jàkka ja da ngay siisante, ilimaan jaak, noddukat ba, kees gaak, Sàcc yee ca xaalis nekk ca biir, rawatina jàkkaay teeru yi. Waaye jàkkaay àll moom kenn du ko xëccoo ndax léppam coono la, xamul sarax. Waaye jàkkaay teeru bi am na ci ñoo xam ne centre commercial lañ ko def. Kéemaan la. Bu ne defar leen sàpp yi mu bus nii busoo noonu rek, Omar wane gannaaw rek mu dëbb ko paaka bi. Ñi leewoo Omar, mu ne na Abdurahman Ibnu Awf fi mottali julli gi, na julli, na jiite nit ñi. Mu jiite nit ñi ci ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran. Bañ ko yóbboo, ñi seet ndax jam-jam bi hegg na ci xol bi, ñu indi soow. Ba mu ko séenee le ne ah, damay dee. Yonentu nee na woon loo gën a bëgg sa àdduna mooy soow, moom ngay mujj naan. Bañ ko xoolee mu naan ko, waccu ko, xamuñ soow la naan, xamuñ deret la naan, ca la doxee génn àdduna. Lu bon yàgg na fi, te ko ko def nee na jullit la, ma ngi ca sàppee jullit ña. Nga xam ne kon parloo ak xëccoo ak xëcc jëm fii lu fi yàgg la, kenn mënu ci dara. Kon yilimaan tamit lañ cay jàngee mooy defar sàppe yi. Waaye li ci des yëpp hut hut lu hut lu liggéey rek, hut hut lu liggéey rek. Kii naan maay noddu, kii naan maanaam maay taxawal, maay wax ne bisimilah, maay wax ne jot na, buñ paree maay hut lu dog, maay joxe dog ya. Kenn ku ne nga wutal ko ne mooy jàpp ci lii ngir mën a hegg ca kees ga, ngir mën a lekk xaalis ba rek kese. Ñii dañoo nekkoon ñu doon liggéey ba retraité, gouvernement soxlaatul leen, ñi door a dem ci jàkka yi di xëccoo. Ñoo yàq jàkkay Ndakaaru yi ak yeneen jàkk yi. Koo ca laaj sujootu xabla ak ba'da xamu ca dara. Bi ci tegu tamit, Seydina Ousmane dañ koo rey ci kompaloo, tabaarakallaahu, ci rey gi nga xam ne Seydina Aliyu ñoo na toog, ñii di laaj deretu Ousmane ak boomam muy Muawiya ak ña ànd ak moom, ñii taxawal xilaafa gi Seydina Aliyu. Kompaloo googu am ndox na ci seen diggante ak diggante Muhammad Ibnu Abubakar mi ñu wax ak la ca aju. Xëy sa bu gudd la tëj, saxaaba yi dañoo war a maandu seen diggante. Lu ca mën a xam fekk nañ ko këram gannaaw gi ñu ko gawee 49 fan ñi koy tënkee tamun, muy jàng suratu Baqara ba sa fas yëkk fii kahumu laa, ñu dóor ko jaasi, ñu ne deena, ma nga yëngatu, ñu dóoraat soxna si baare, ñu dagg loxo ba si dóoraat Usmaan, mu génn àdduna. Gis nga ko tamit Abu Hasan muy Aliyu bi rëngi-rëngi gi bëree ci diggante jullit ñi, Muawiya Aliyu jàppal Muawiya Aliyu, ñi bokk def mu saawara ne nañ leen rey ñoom ñaar. Dañ bàyyi ba fajar ñi tërlu leen. Guddi ga Muawiya ku yaa bopp la julli jiwutoon fajar. Aliyu mi jug di julli ji fajar, Abdurahmaan Ibnu Maljim tërlu ko, dëbb ko paaka ba, ca la doxee génn àdduna. Su ko defee tamit gis nga ñaari doomam ya, Xasan ak Xuseynu, kii ca Karbala, kii soxnaam moo ko tooke. Fekk maanaam Yasiid moo ne ko boo ko tookee naa la jox junney libidoor, naa la takk. Mu tookee ko nag, mu ne ko xaalis ba danaa la ko jox waaye du ma la takk, ndax yow mi xorkat nga, ni nga ko def nga may def rek. Waaye jox na ko xaalis bi waaye takkut ko. Ca Karbala ak la ca xew moom la wax si nii. Moo tax mu ne yaa mashhadan xoonaa ak shahid goo xam ne lam yesal du dañ mukk kulul oyooni mbooleem bët yi yëpp kii di jooy la woo ñeel ko bi damen ci ronxañ ka sawu bil musne bi mel ni ki sotteeku niir xët taali bay dotti xàkkoon. Wa maa xakkaa ak lam nette woon saabiqan ci lu jiitu fii naj li ca doomam ja xasanan waxoon na ko. Waman ak nga xam ne xalal xaq nekk na ci dëgg, wala waman mooy koo xam ne xalal xaq nekk na ci dëgg mi nu ci ñoom duuna iskaali lu dul lënt ngeen woon ci dëgg yi mëntu waxoon na ko. Wamaa lahum ak la leen ñeexel min futuhaatin ci ay hubbee fa tax di moom di leen liggéeyal min ruumun ci waa ruum aw farisin ak faris ab naawu ak Yàlla ñee doomi kàngaam ya. Waqaala waxoon na Kisra siwaaraahu ñaari takkaayam ya sa yal bu soo xaqal si na ko sol suraqatu fakka saa xoddee na ko ko Omar moo ko ko defal ba'da axwaali gannaaw ay xat. Yëpp yonent bi waxoon na ko te fekk am na ne Xasan mi ci moom lay Yàlla yi xéwénalee ñaari sàppee jullit ñi. Moom nag mu ne daal na joxe xilaafa gi moo ko gënal dereeti jullit ñiy tuuru. Yàlla remplacé ko xilaafa ak baatin ba bay àdduna bi tukki. Xut bu samaan boo gisati ak kum mën a doon ci deretu Xasan ak Xuseynu lay bokk. Dañ leen a xeeñoon xilaafa ak saahir, Yàlla jox leen xilaafa ak baatin, kenn mënu ci dara. Kon futuhaat yi nga xam ne saxaaba yi dañ ko xam ci gannaawam, ci Tasruum ak Faris ak Kisra ak Dimishq ak ba ca Misra, ba dugal àdduna bi fu ne lislaam, baatu lislaam di fa dox. Loolu ba ko yonent bi wax lu yàgg la, te demee ba mu ñëwee tamit demee na ni mu ko waxee. Bokk na ci miraakalam ya yematut ci nit ñi ci wax lu ñëwagut.
Waaye miracle ya dem na sax ba ci animaux yi, muy mala yi. Toog na moom yonentu benn bis rek, benn gëléem daw fëq ñëw fekk ko fi mu toog, ronqañee sotteeku ca bët ya. Yonentu bi ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Ah, ñi ma moomoon de dañoo nekk ñoo xam ne ñu doy waar lañ. Maa ngi nii, maay mbooleem lu baax ci kër gi maa ko def, waaye su ma bayee ba nawet bi wàcc, ñu jël ngooñ ma denc ko, takk samay tànk ma dem di wuti lu ma lekk ci am mboob. Suñ demee ba jamono liggéey, dañ may jox may liggéey lu loo xam ne attanuma ko, te duñ ma jox ma lekk. Ñi dem a dem ba ci kanam, ñu ne dañ may rendi. Looloo tax ma daw ñëw si nii. Yàlla dafa laa yónni nga yërmande ci mbindeef yi, ma bëgg nga xettali ma." Gëléem nga xam na fa presque 2 fan ñett, seen nit ñi di ko seet ba ñëw gis ko ci yonantu bi: "Ah, suñ gëléem gi ndeke mi ngi fii ci yow." Mu ne: "Waaw, mi ngi ci man de. Xam na lu ma tawat ci yéen de." Commencé tudd ne moom de nee na yàgg na ci yéen seen loxo lool, mi ngi leen di liggéeyal nawet, ngeen koy xew yi muy dem di wëtti noor. Li ngeen koy jox ci lekk doyut, te li ngeen koy sëf ci liggéey dafa diis. Ànd ak loolu lépp da ngeen ko bëggoon a rendi. Mu ne: "Aa, wax na dëgg." Yonentu bi ne: "Damaa bëgg daal ngeen jaay ma gëléem gi rek, te yéen seen mbir ngeen génn ci. Ku dul yërëme Yàlla du ko, kenn du ko yërëm." Yonentu bi, gaa yi nangu jaay ko gëléem ga, mu boyal gëléem ga ne ko: "Demal fu la neex dem, kenn du la rendi, kenn du la liggéey looti." Gëléem gi ñaanal ko ñetti ñaan, ne ko: "Ni nga ñoŋeelee sama deret, Yàlla na ko Yàlla ñoŋeelee sa deretu xeet wi. Ni nga ma suturaalee, Yàlla na ko Yàlla suturaalee sa xeet wi tamit. Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, bu leen Yàlla topp dara." Ñett yëpp ba mu ko ñaanee, ñaar ña yonentu bi ne amin, bu mujj bi yonentu bi ree, jaa di jooy, dafa jooy sax. Mooy ba mu ne Yàlla na Yàlla ñoŋeel sa deretu xeet wi nag, yonentu bi jooy. Yeneen yi si des nag boo xam mu ne amin, amin, amin. Saaba yi laaj ko ne ko: "Lan la?" Mu leen, mu wax leen li ko gëlëm gi ñaanal. Mu ne ko nag: "Bu ngeen déggee waxuma amin bu mujj bi ma jooy, damaa ñaanoon sama borom ñetti ñaan, mu nangul ma ñaar ya, nangul ma benn ba. Bokkoon na ca bu mu faagaagal sama xeet wi ci ndox am mbugal, bu mu dal ñëw dal ci seen kaw li leen di maasale. Moom mel ni ñuy def ak mooy Yàlla rek, Yàlla ñëw maasale leen ñoom ñëpp, déedéet. Waaye mu ne ñaanoon naa ko nag Yàlla fegal aw xay ci seen diggante, Yàlla nanguwut ko. Moo tax li ëpp ci sama xeet wi ci jaasi la ñuy rayantee ba jeex. Tey julliti kese ñooy rayante, ñi tuddee seen bopp kuréel yu kenn xamut, laa ilaha illallah di rey laa ilaha illallah, ci ay tàndaas yu kenn xamut, ci yu teguwut fenn. Ba tax na tey loola la mu bijji tey ci ay musiba ak yi ca xew, kenn mënut a toog di ko wax sax. Waaye loolu yonent bi ñaanoon na ko, Yàlla nanguwut ko. Ba ko gëléem gi ñaanalee tamit dafa jooy. Xam ne tamit du ñaan gu Yàlla nangu, ndax léeg-léeg ñaan dana dajeeg ay niir yoo xam ne dara mënu koo xaj, dara mënta tax mu xaju. Moo tax mu ne sakkaa tawat na ilay jëm ci moom bairun gëléem, suu a ishratihi, ñaaw ak kàndoo xam, min qawmi ci nitam ña. Wa alayhi nekk na ci moom shahidul xaali, aji seede mbir ma mooy jooy ya ndeysaan. Beneen bi tamit kéwél ak mbëtt yëpp seede nañ yonantu ak yonantu. Yonantu mos naa toog, benn arab yu rëbb am mbëtt ba rendi ko, romb yonantu bi toog, Aboubacar toog, ñi wër ko. Arab bi ñu Aboubacar ne ko: "Kii de Yàllaa ko yónni ci ñun, mu ñuy déggal lu baax rek jiituñu ci, ñu tere lu bon rek kenn du ko gis, te nga koo gëm?" Mu ne: "Duma ko gëm mu ko, sama mbëtt mee ko gëm." Yonentu ne ko: "Moo mbëtt mi gëmee nga gëm?" Mu ne ko: "Waaw." Yonentu: "Yaa dabbu man ana?" Mu ne ko: "Anta Muhammadu rasulullahi, faqad faasa man amanaka wa qad xaaba man kafaraka." Ñi ne arabi bi jébbalu, ñee nañu arabi yu ba gëmut. Cheikh na Tijaani indi na loolu wax jo ke sara wa xam siya ba. Benn kéwél borom da koo jàpp ab rëbbu, xeew ko, tëdd nag di noppalu. Yonentu bi gis ko, mu gis ko, kéwél ga di jooy, ne ko: "Yàlla fa laa yónni nga yërmande ci mbindeef yi, ci mbindeef yi laa bokk. Wax ma ak kii jàpp ma, bu ma mënta ñàkk rey, na ma bàyyi ma dem nàmpali sama doom ya. Sama xenaat yaa ngi fees ak soow, sama doom yi soo ba léegi nàmpuñu, gisuñ ma, xamuñ fu ma nekk." Yonentu bi ñaan kéwél ga, borom kéwél ga ne ko: "Dimbale ma." Mu ne ko: "Yaa ma garante?" Mu ne ko: "Maa ko garante, demal." Kile gi Yàlla wax, yonentu bi wax ak kéwél ga ne ko: "Mbaa da nga ñëwaat?" Mu ne ko: "Su ma narta ñëwaat, mbugal mi gën a métti Yàlla nañ ko ko teg." Kéwél ga départ di wax laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, dem nàmpal doom ya, ñëwaat. Borom kéwél ga ne ko: "Jéggal naa ko, baal naa ko, na dem." Moom lay wax si nii.
Moo tax mu ne wa yu kéwél ga kallamahoo wax na ak moom, moom yonentu ma wax ak moom. Wa dabbu mbëtt ma kallamahoo wax na ak moom ba tey. Jaa a dikk na wax joo xam ne bi maa xat uxrisa luuloof na laanu walis ko lu sunu ñu fasaañi min zakiyil baali ci ku ñaw ji xel. Wallaahi wax jam wax ak ñoom la sinu ku nit fasaa fasaa mënoo wax ak mënoo indi wax ju fasaaxee noona. Ba tey ci yonentu bi solo lu ñëwagut, bu ñëwee dëppoo nam ko waxee. Uwaysul Qaraniyu taabiiyu la, bokk na ki ñi gën ci taabiina yi. Yonentu fa dagale woon saxaabaam yi, Omar ca Aliyu, mu ne ko duma fi fekk, waaye yéen dañ leen fi fekk. Da ngeen dajeeg benn waay bu ñuy tuddee Uwaysu, ba nii xaran lay bokk. Nit la koo xame ne dafay am weex-weex, weex-weex moo neexoon ci jëmmam ji, lu mel ni baras, waaye lépp mujj na muurooxaat ba mooy lu toll ni place ab dinaar wala dërëm. Ku dajeeg moom ci yéen na sàkku ci moom mu ñaanal ko. Nit la koo xam ne yaay lay dese, baayam dafay génn àdduna. Identifier leen ko ba nga xam ne buñ ko gisee xam ko. Koo xam ne tamit la muy ànd ak gàtt yi moo ëpp li muy ànd ak nit ñi, ku dëddu àdduna la. Haa, bi Omar toogee ci xilaafa gi, xat mu jot muy laaj: waaw, ba nii xaran, ndax xamu leen ci ñu fa ñu ñëw xaj si? Benn xat yoon ñu ne ko ah kay, am na ki ñu aj si. Mu ne xool ma leen ñu ñëw. Bañ ñëwee mu ne waaw, ndax xam ngeen ku ñu tuddee Uwaysu di doomi Amir, mu bokk ci Bani Xaran, bokk ci maanaam Muraat? Ñoo ngi ne ko ah, am nañ Uwaysu muñ xam de, mais Uwaysu muñ xam am mi ngi laajte, xam naa duñ benn. Kee de parce que ku ñàkk solo la, kee de daanaka kenn konti wut ko ca dëkk ba, kee de la muy ànd ak gàtt yaa ëpp li mu ànd ak nit ñi. Mu ne koog laa soxla. Ñi wax ko déeg ba muy nàndalee place baag waxtu wa Omar ibnu Xataab dem fa ak Aliyu dàkk ko fa. Mu leen di nëbbatu: yaay kan? Mu ne ko man maay Omar ibnu Xataab. Mu ne ko aka baax. Yow yaay kan? Mu ne Aliyu. Aka baax. Yow nag? Mu ne ko maay jaamab Yàlla. Ñu ne ko ñun ñëpp jaami Yàlla lañ. Ñi koy tañamal di wax ak moom bam ne mooy Uwaysu. Ñu ne ko yaa bokk ci Bani Xaran? Mu ne min Muraad, ci Bani Muraad, ci benn famille bi la daf ci bi ci bii la soqee ko. Mu ne ko yaay koo xam ne sa jëmm ji lépp dafa weexoon, waaye tey fu mu ne nii lépp muuru xaat na ba mu des benn place ab dërëm. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaay koo xamee ne nii sa yaayee dund mais sa baay génn na àdduna. Mu ne ko waaw. Wax a wax mu ne ko ñu ngi lay jotale nuyoo Seydunaa Muhammad, moo ñu waxoon say mbir, moom de mu ne ma ngi lay nuyu. Wax a wax wax ba pare mu ne woon nañ sàkku ci yow tamit nga ñaanal ñu. Lii ba ko yonantu bi di wax booba, tabaarakallaahu, lu yàgg yàgg la, waaye demee na noonu. Moom lay wax si ni ne wa zikruhu ak tuddam li Uwaysi ñeel Uwaysi fii Bani Xaran, ci Bani Xaran, wa suudoo ak duddam dëddoom ga, waxti faawoo ak nëbboom ga, bay na askaali ci diggante melo ya. Lii yonentu waxoon na ko, ñëwagut. Beneen miracle ba nag, yonentu mos naa ñaan di ñaanal Abbas bàyyi taxam ba ñi dégg miiru Kaaba gi di wax ne amiin, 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 amiin. Kon ñaan ak yonentu ku ko amiinu hut miir yi aminu na ko. Moom lay wax si ni wa amanat aminu na judraanaatul bayti, miiri Kaaba ga, xëy na daxa waxtu wam ñaane li xam ñeel bàyyi taxam ba assaamiqi, bàyyi tax bu yëkkatiku ba, Abbas la tudd wala aleeg ñooñ ña. Lii ñi dégg Kaaba ga ne amin. Ba mu demee Madinatul Munawara, xat mu njëkk ma jamono neexut, bañ taxawalee juma dañoo defoon benn ëkk tàndarma buñ dagg mu nekk mi maanaam minbar ba, ci la daan taxaw di xutba. Jamono neex nag, ñi mujj dem ci xare ya Badar ak xare Uhud, jëlee fa xalal, dindi ëkku tàndarma ga, soppi ko ab tabax, ndax jamono day avancé. Juma jor rek yonent bi toxaloo ci ëkku tàndarma ga, taxaw ca kaw doj wa. Jàkka ji yëpp dégg ëkku tàndarma gi yuuxu anku. Yonent bi wàcc fa mu taxawoon ca doj wa, ñëw jël loxoom bu sell ba teg ko ko. Mbaa jàmm la, lan la? Mu ne ko cofeel gu rëy gi nga am bi nga am ci yow, daan bànneexu sa xol tànk bi ngay teg ci man, tey nga teggi ko teg ko ca doj wa, moo ma métti. Yonent bi ne ko dëppaat man ta xam diine tànk kanam la, du jëm gannaaw. Tànnal ñaar yi benn: ma jëmbat la fii, jullit ñi lekk sa tàndarma, mbaa ma jëmbat la fii, bu yowmal xiyaamee nga nekk ca tàndarmay aljaana ya, jullit ñi lekk sa meññ. Mu ne tànn naa li dul jeex ci luy jeex, bu ëllëgee tàndarma aljaana lay doon, yàlla nañu ci Yàlla lekkal. Moom lay wax si nii ne waxaan na sopp na gisuun da tàndarma ga xaniinal mustahaami, kem cofeel ak kuñ soppaloo, kuñ gëlëmloo ki cofeel loo ñeel ko, xaniina sabbin, comme cofeel ak sopp laa wax, Di jooy bilaa damin ci lu duut ronqañ wa awaale ak ngëwlu di yooxu. Beneen bi, beneen miracle bi, yonentu bi dañ ko dellool jant bi, téyel nañ ko jant bi, delloo nañ ko jant bi. Benn bis dafa tëdd di nelaw ci luppi Seyduna Aliw, waxtu wa jot ba muy xeewoog muxtaaram tàkkusaan paase, mu ñaan Yàlla ngi delloo ko jant ba ca première Muxtaar ma, mu jàpp, Aliw jàpp, mu jiite ko. Beneen bi, ba mu demee defi maanaam Isra ak Mi'raaj, dafa ñëw, waa Màkka di ko weddi, mu ne: "Ah kay, li ngeen di weddi weddi wut di seen gëléem yi romb naa leen, ñu ngi ñëw." Kañ la ñuy ñëw ci dëkk bi? Ñu mu neen àllarba bu jant bi sox dana tombeek ñu dugg ci dëkk bi. Ñi xaw a xam tardement keroog téel nañ ko jant bi ba gëléem yay dugg si, jant bi dootu dugg ci asamaan. Moo tax jant bi ñaar lañ ko mos a téel. Yuuso mi doon noonu yonentu Yàlla Muusa ca xeex ak jabaabirata ya, doon na xeex ak ñoom bisab àjjuma, te bu ñett bi sooy dugg nañ samedi. Samedi feet la ci ñoom, duñ xeex, te buñ daggee xeex ba rek victoire ba du mën a leer. Kii teel nañ ko jant ba ba mu duma leen, ñu jant ba door a so. Yonentu bi nag teel nañ ko jant bi tamit keroog ba waa njëgg ma waree ñëw bàyyee ko fële baytul muqaddas, teel nañ ko ko. Waaye delloo jant bi nag, waxtu wi passé ñi delloowaat ko, moom kenn moo ko mos a xam, sallallahu alayhi wa sallam, mooy ba muy nelaw ci luppi Sayyidina Ali ya. Moo tax mu ne ruddat delloof na la ñeel ko samsu jant bi, lamaa xaana ba teewee, lamaa xaana ba jotee maxribuha soxom ga, xatta ata ba dikk iruhum seen njëgg ma, min ardi am Yàlla tukkee koo ci gaarale ay kilomètres. Waxii na naama waxtu wam nelawee tamit xala sihri ci luppab gorom ba amin ku ñu xoolu ko di àlliyu, fekk wa xaddana jege na moom jant ba li tasquta ngir na sox, rudda delloof na ko duuna iskaal ci lu duhul lënt. Moom daal walay sa yu'rafu deefut xameef ko, waaye illa annahu ndere nekk moom basarun mbindeef la, mbindeef la nag, waaye maa an maa in yu daayi déddu niroog moom kenn min jinsin ci xeet wa amsaali ak i kem. Daa bàyyil nasaara nasaraan ya wa maa qaaluhu lañ doon wax min saqafin ngir ak desee xel, waaye mal masihu déet masiya si waa abdil lu dul mu jaam la dal aali fa ku kawe ka di Yàlla. Kon li yonentu bi bëri bëri may, bu la xëppal dal ba nga xëppale ko lim don, bu la xëpp bu la manqué dal ba nga manqué ko lam don. Ñii di nasaraan yi dañoo xëppale Iisaa lam don, yahuud yi dañoo manquil Iisaa ci lam don. Ñoom ñaar ñëpp ñi bokk manquil yonentu Yàlla Muhammad ci lam doñ. Ñun nag bokk nañ kenn ku nekk ci ñoom ñett lay sa gëdd ngi jox la ko ba mat sëkk. Maam Khalifa nag tey mi ngi jàngale di delloog ñoom ke seen biibul ba, wan leen ne leen ni ma maîtriser alquran, maîtriser ko sunna, noonu laa maîtriser biibul. Kii ngeen di weddi, seen biibul bi saxal na ko, Premier Testament bi saxal na ko, Ancien Testament bi saxal na ko, naka noonu tamit Tawreet saxal na ko, xataa sax Sabuur saxal na ko. Fenn fu ne fam ko saxal laay wax ak ñoom, ngeen bàyyi seen caaxaan yi ñëw gëm Seyduna Muhammad. Loolu lay wax si ne wa in yaqulu suñu waxee xuluwan ngir jéggi dayo fii bu nu wuti ci doomu Iisaa ne doomi Yàlla la, hee jàlla màgg na almuhayminu aji seede mbir ya xan saa nin walis muy nekk ñaareel, waxan saalis wala muy nekk ñetteel, te ko tarqiim saalisi mu ne saali tasliisukum seen ak ñetteel, waahidan aji wéet ja, waahidan kenn ka, fardan kay aji wéet, bila sabin ci lu dul nirale. A mimma yadullu fa bokk ci liy tegtal rek xalaa xumqin ci dofe wa idlaalik sànkute. Subhaanahu tudd na ma wa taala kawe na xan musaabahatin wala si niroo, xan wa an shirkin wala si bokkaale li saatin ci jëmm ja wa awil afaali wala jëf ya. Atunkiru na ndax da ngeen di weddi xitaama rusuli mottali yonantu yi xaatibatan mbool mbool seen, te wa zikru turam jaa dikk na fi Tawreet ci Tawreet li taali ñeel ki koy jàng. Kasaa naka noonu sa bóoru ñëw na ca, kasaa naka noonu Tawreet ñëw na, ñoom ñaar ñëpp xam na taxaa tudd nañ ko. Waqat ataa dikk na fii anaajili ci Injil tamit andi na ko li an li ajiyaali ñeel maas yi. Wa mun xaminaa jàng ngeen ko, turam la. Wa faarax lii ta jàng ngeen ko, xat sukkiraa tuddee na leen ñoom ñaar fii kutubihum seen téere ya. Min asaamil Mustafa mu tukkee ko ci turi kuñ tànn ka alxaali kay aji kawe, fekk ngeen ci mun xamina ci turam yi la faarax li.